Firi toogal ma wàcc. Kii wàcc na.
Am na ku dem. Moom laa bëggoon laaj ndaxte Max, yow bu nekkee mus nga ma tontu ci loolu. Max, mën ngaa ubbi sa micro ma laaj la. Max, ndax facteur, xam nga facteur mooy ñi doon dox ci ñi doon nekk ci kër yi doon yóbbu ay lettre. Xam nga léegi sax loolu bëreetul léegi.
Xam naa facteur yi, waaw, xam naa.
Facteur moom buñ ko joxee lettre, ndax sañ naa dajji lettre bi?
Non, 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 non.
Déedéet.
Waaw, moom bu ko dajjee lu ko ciy fekk?
Bu ko daggee lu ko ciy fekk?
Waaw.
Li ko ci mën a fekk kay bari na, bari na lool sax.
Ab dàq moo ci jiitu da xanaa.
Non, non, dàq kay moo ci mujj sax bu dee fii ma nekk moom.
Moo ci
Sàcc ak lu nekk mën na la cee fekk.
Waaw, maanaam
fi nga koy jiñ ak sàcc ak lépp mën na cee nekk kay.
Waa kay, léegi nag ku jàppee ne alxuraan dafa leer nañ, xam nga waa ji dafa bind lettre am mu leer nañ, def ko ci biir, dafa bind lettre am mu leer nañ, def ko ci enveloppe, voilà, daa leer. La mu bind def ko ci enveloppe, jox ko facteur bi ne ko demal joxal ma ko Max. Comme dafa leer, est-ce que kon war na ko dajji? Xam nga yoonam nekku ca. Waa kay, bu ko dajjee dana am jafe-jafe. Léegi si Seydina Muhammad moom, alxuraan bi mu wàcc ci moom, moom alxuraan ban langue la wàcc ci moom?
Arab.
Arab.
Arab. Seydina Muhammad moom dafa nekkoon ci ay chinois la nekkoon bi mu wàccee ci moom wala?
Xumma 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 moo Xumma la leen mu ne ñu jël ko.
Ay arab la. Ci ay arab la nekkoon. Mohamed wala yaa ngi fi wala Jebel ngeen jël mu xumma waaye s'il vous plaît. Wala taalibi Cheikh bu nekkee yaa ngi fi bal xaw mi Adama moom yàgg na fi, xam naa ne waxul. Léegi li ma bëgg a wax mooy Yàlla dafa wàccee alxuraan ci li nga xamante ni mooy arab, langue arab, mu wàcc ko ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Sang bi nekk ak ñoo xamante ne ay arab lañ te jàngoon nañ, ñoom jàngoon nañ, mënoon nañoo liir, mënoon nañu bind, waaye yonent bi jàngul, mënul bind. Waaye su alxuraan wàccaan dalañ ko daan jox ñu dégg ko, ku ci nem dem toog jël sa jukki jàng ko. Soo ko jàngee pare da nga ñëw laaj ko maanaa bi: ah, yonent Yàlla bi kat, yow la Yàlla yónni, dégg nga loolu, yow la Yàlla yónni, yow la wàcc alxuraan gii mu wàcc ci yow, damaa bëgg nga leeral ñu ko. Te pourtant ñoom dañoo jàng arab, dañoo dégg nañ arab, jàng nañ arab comme moom. Kon lu may leeral foofu comme leer na ba pare te non, dafa am loo xamante il faut ñu utiliser, ñoom dañoo utiliser seen xel, ñoom nañ utiliser xool loolu xool. Kenn mës a dégg aaye nu mu la neexee lu dul da ngaa ñëw ba ci yonent bi laaj ko lu ci Yàlla wax. Ndax liñ ci xam mooy alxuraan bu dee arab kese la, ñoom ñëpp dégg nañ ko, waaye dafa maanaa wi loo xamante ne maanaa ay maanaa lay wàcc, baati ay maanaa lay wàcc, dafay wàcc ci ay circonstances, dafay la waaye wàcc ci ay moment, mu wàcc ci koo xamante ni suñ boroom moo ko defal loo xamante ni defaloo ko benn jaam ngir dégg gi mu dégg alxuraan maanaa gépp. Ba pare alxuraan li muy réy yëpp, Yàlla nee na su ko wàcce woon ci ay doj, doj dañuy daanu ba daal di poussière, mu wàcc ko ci ab jëmm muy Seydina Muhammad, moom la ko Yàlla attan loo.
Man foofu am naa fi benn question sax moo bëgg nga yóbbaale ko. Am naa fi benn question bu bëgg nga yóbbaale ko. Dam li may bëgg a laaj xuraan si, ndax alxuraan moom lettre kese la wala da am na esprit?
Ah ok, maanaam ñoom fi ñu taxawee mooy dañ naan lii daal lu leer lañu la, luñ joxe rek kenn du ko dajji, kenn du ko liir.
Lettre la rek.
Waa kay, lettre la, yonent bi moom du ko leeral. Léegi nag bu ñu demee ba en 2025, li yàgg na, plus de 1500, 1600, ay 2000 ans, ñu dem ba tey ji jamono ji ñu ne ay am ku tudd Mbàkke Saaxo, moom ne lépp luñ mës a leeral ci alxuraan musul leer, alxuraan mi ngi doog a leere ci moom, ndax moo koy leeral, leeral ko moo nami, leeral ko xorom, leeral ko nangam. Ñoom ñu ne moo leen koy leeral, mu leeral ko si ñoom. Waaye léegi man je comprends pas lu waral léegi ñu dem ba 2025 nit war a mën a taxaw ne lii musul leer fenn. Sëñ Tuba alxuraan musul leer ci moom, Alaaji Maalik musul leer ci moom, Baay Ñas musul leer ci moom. Ñii dañoo jege, waxuma ak Buxaari ak Muslim ak ñu ko jiitu, ñoom ñëpp dañoo ñu am nga yow nga mën a taxaw 2025 mën na kii moo ma koy leeral, moo ko gën a dégg. Yow nga mën a nangu ne moo la koy leeralal, yonent Yàlla Muhammad moom du ko leeral. Léegi yow kan ngay nax? Yow kan ngay nax? Yow sa xel wala xelu Mbàkke Saaxo moo war a doy nit ñi pour mu leeral alxuraan? Encore une fois, alxuraan du lettre buñ posté jox ko yonent Yàlla Muhammad ne ko jox ko nit ñi nga noppalu ca. Demeewul noonu. Maanaa beeg xikma geeg lépp loo xalaat ci alxuraan, suñ borom da koo jël yenkeewal ko Seydina Muhammad. Lam ci xam mbindeef mun na ko bañ a xam, ndax bëri na lu ñu lënt ba nii ñuy wax ak yéen, te yéen yonent Yàlla Muhammad moom moo ko xam. Am na ñu mu ko leer, am na ñu mu ko leeralul. Suñ demee ba suñ borom ne ko lépp lu ma lay nettali ci yonent yi, li ma si jublu mooy dëgëral la sa ngëm pour wane ne am na fuñ jaar, amoon nañ sunna. Mais tamit Yonent Yàlla Muhammad topp loolu nañ ko ki nga xamante ni mooy Seydina Ibrahima. Ñu naan nit du topp nit. Te alxuraan am na aaya, ñoom nee nañ Yàlla nee na alxuraan, yonent bi nee na moom Yàlla alxuraan rek la ko toppaloo. Duñ la indil fenn yoon ci téere bi ne Yàlla nee na yonent Yàlla Muhammad kitaab laa la toppaloo, du fa am, duñ ko génne. Te Yàlla suñ borom nee na yonent Yàlla Muhammad ne ñun de buñ ko toppee danañ gindiku, ndax moom réerul, buñ ko toppee dinañ gindiku. Foofu waxul, dafa ne yonent bi la wax, buñ ko toppee danañ gindu, moom duñu réeral. Lan la ñuy topp? Foofu laa doon daanele, xuma sax ñëw ndax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Xuma de lu mu ci dolli añee kii moom añee moo na mi wax dëgg Yàlla xuma saaf nga ko de wax dëgg Yàlla.
Même firi firi Touba Milano mi dafa yàgg ci kaw boobu ba tey mi ngi ubbi micro bi pour wax. Xam naa bu fekkee balaa xuma di ñëw buñ ko mayee mu sànni ci ay kàddu.
Ah, asalaamaaleykum. Ah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Gaay bu ngeen paree ba daaneel rek, am na aaya tuuti boo xam ne kii moom donc moom rek laa mënagul a xam ci alxuraan. Moo na mi laa bëgg mu dimbali ma ci moom.
Baax na incha Kon ñu waxal ak Touba Milano ci bismillah.
Aaya boobu ban la? Ah déet, man kay da ngay am lu ngeen doon laaj wala?
Boroom xam-xam
Mayal xuma ñëwal kon. Xuma ñëwal xuma ba après ñu ñëw ci yow kon.
Xuma mën ngaa taf laay bi après ñu wax ci.
Xuma demal grand écran ñu ne.
Dem kër gu mag gi de, demal grand écran, bul dem kër gu mag gi.
Xuma bari ngay saa de yow itam sëñ bi. Ay sëñ mag.
Micro dafa tëju de, soo paree sa micro dafa tëju.
Ana mon ami, maa ngi wax booba léegi. Mon ami, léegi ñëw naa bi aaya bi dong alxuraan ñi ma koy leer, waaye moom dong laa mënta xam lu si jublu. Léegi xam naa maa ngi baax.
Ban aaya la?
Léegi lii rek.
Man mënuma lire arab.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaa ma ne Yaa ma na question na réponse yi direct di.
Mu ne ko aaya bi mu ne ko taf. Aaya bi lu mu doon?
Lim fendi du aaya.
Ban aaya la?
Xaw ma xadis, xaw ma riwaaya, xaw ma lu mu fi joxe noonu la fi indi naan xadis naan aaya.
Wala qad aataynaa Muusaa al-kitaaba, aca lii kay aaya la sëñ bi xanaa wala.
Ko yow firi ko.
Déet, man kay yow lañ ko liirloo, yow mi jàng.
Li wax léegi.
Te alxuraan rek ngay topp.
Dégg nga léegi.
Léegi mënoo ginnaaw yow mënoo liir maag yow yam. Léegi bu ma demee ba egg ci aaya, ma dem ci kaamil bi léegi di seeti di seetantale, te Yàlla moo ne mu dem leen seetantale ko. Léegi su ma eggee ba gis ko mënuma ko liir, léegi man nu ma koy seetantale ba xam li Yàlla bëgg a wax?
Waqad
Waaw, boo ko mënee, boo ko mënti te mënoo lire beneen langue bu dul arabe yow.
Léegi def ko yow beneen langue, léegi baal ma yëg ko beneen langue.
Jabel ñëwal, Jabel ñëwal, maa wàcc.
Non, dama ne ndax mënoo mën ngaa lire beneen aaya bu dul alxuraan wala déet?
Déedéet, mënuma beneen langue kay mënuma.
Mënoo lire beneen langue bu dul arabe.
Déedéet.
Waaye yow alxuraan ci arab la wàcc ji yow mën.
Kon da ngay fexe. Ah non, comme moom nee na mënut a lire arabe.
Waaye moom yonent bi lay topp, moom mi nga xam ne moo leeral alxuraan.
Loolu la wax.
Yow nag yow.
Waaw, kon da nga kon xam nga nooy def. Kon da ngay def kon ni ma def man, da ngay topp ku mel ni Cheikh Mbacke Sakho nga xam ne moom li la Yàlla wax rek la lay wax yem ci. Bu ko defee boo ko dee déglu bu soobee Yàlla di nga maîtriser bu baax a baax.
Léegi yow Xanaa yow nii woon Yàlla moo ne la demal ci téere bi nga seetal ko.
Déedéet, da nga naan ni mu interprété.
Yow Yàlla waxu la demal ci Mbacke Sakho.
Non, c'est-à-dire xam nga Yàlla moom moo bind.
Mbacke Sakho yemul ci li la Yàlla wax de, moom interprétation la lay jox. Bàyyi leen loolu, bàyyi leen seen caaxaan yi.
Déet Ah déedéet.
Mbacke Sakho yemul ci li Yàlla wax, interprétation la leen jox.
Non, ku baax. Ah waaye non, de non, je suis pas d'accord nag avec toi, ku baax. Max Mbacke Sakho moom lii la Yàlla fii la ko wax.
Pourquoi?
Loolu moom ku bëggul lu leer nekk moom yaa waaye moom loolu moom dafa leer nañ.
Mais Day jàng
Mayel Touba Touba Maxi, mayel Touba Milano.
Lii la wax, lii la ko wax.
Day jàng aaya bi.
Kii moom li muy wax dem na ci rat bi.
Joxe interprétation.
Xuma jabel nee na ko jël ko. Te ngeen maa def modérateur ma mën di jël gars yi.
Jël naa ko. Kii de barki sëñ ba mon ami mii, mon ami, maa ngi jégalu tey li ma la li ma la def nii neexuma.
Ko daal Mbacke Sakho daal moom tout le temps tout le temps
Dégg nga mën a ab indi alxuraan ab xadis, ab li muy indi ab xadis la.
Dama ne tout le temps day défier dama ne képp koo xam ne nii man nga te bëgg nga nit jaam ñi gindeeku.
Waa garaawul, mayel Milano. Mila ñëwal.
Koo xam ne nii bëgg nga bëgg nga jaam ñi gindeeku, da ngay teg kaamilub Yàlla bi di wax aaya Yàlla yi, di ci wax li Yàlla wax te yem ci.
Mila yow léegi loo bëgg wax ci aay ba
Wax li muy firi, wax li nga ci bëgg a laaj lan la.
Man kii laajuma ci dara aaya bi, dama dan kii moo ne ma Yàlla nee na ngeen dem ci téere bi ngeen seetantal ko, te man dem naa ci téere bi jaaruma ci kenn. Xaaral, dem naa ci téere bi jaaruma ci kenn, waaye ñëw naa xool aaya bi, aaya bi tëma. Yow it nag bu fekkee yow li Yàlla wax ngay def, yow bul ma indil dégginu kenn wala firinu kenn. Yow yaay seetantal, yow sa seetantalu bopp laa bëgg nga seetantal ma ko ci aaya bi. Yow lan nga ciy dégg? Waxuma nga firi li aaya bi wax de, dégg la wax, dégg. Waxu firi de, dégg la wax, dégg soo déggin.
Maanaam yow boo ko mënta seetantal kay, da ngay dem ci keneen ku ko mën rek. Fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun.
De kii waxul loolu, dañ Yàlla nee na ngeen dem ci téere bi ngeen seetantal ko seen bopp.
Waaw, bu ngeen ca demee te mënu leen koo seetantal, bu boobaa Yàlla nee na fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun.
Lii man d'accord naa ci. Kon ñun seetantal gi bari na loo xam ci alxuraan, seetantal gi ñoo ngi dem ci borom xam-xam, mooy ñi indi xadis, ñi nag dañuy duñ dem ci ñi indi xadis.
Déet déet, ah, tegtalewul ne boo demee dañ lay wax leneen de, nañ la firil aaya bi rek.
Waaw, dañ may firil aaya bi, dégg li mu wax, danañ ma firil aaya bi, waaye su ma eggee firi ab aaya bu ñu ko taxawal, yow laay dikkal sax Milano. Léegi yow su ma jékki-jékki firib aaya rek, niñ ko fi niñ aaya bi dem buñ ko firee, yow léegi après noo ciy def?
Boobaa nga jàpp li ñu firi, lim la wax rek.
Waaye firi bi nga yem. Waaw, bisimilah, maa ngi ñëw ci yow. Gars yi doxali ma ñëw ci moom.
Waaw, bu fekkee xam nga li aaya bi firi, xam nga aaya am na, aaya bi mën naa am léeg-léeg doo xam lan lay firi. Léegi nag loolu nag lañ lay wax ne la da ngay dem ci ahlu sikri ñu leeral la ko. Xam nga waxu borom xam-xam yi bu fekkoon dañu
Yem ci firi bi. Mën naa firi
Léegi ahlu sikri yooyu kan moo fi jiitu? Kan moo njëkk a ne?
Xam nga firi aaya, yow yaa ko wax Touba Milano, yow yaa da nga egg rek mu firil la ko. Léegi su ma dikkee ci yow nga firil ma aay, bàyyi ma ma dem. Léegi nan laa mën a wan déggin laa mën a am ci aay ba def liñ ma wax? Moo tax man la xaar ma ñëw ci yow, maa ngi ñëw ci yow. Yow kay maa ngi ñëw ci yow Mila. Léegi aaya boo xam ne da nga koy firi rek, da nga koy firi rek, waaye bu firee pare na nga daan def nag lim firi lu na nga ko def, dégg nga? Bul di am yenn déggin wala leen looy def, na nga dem firi lu def, dégg nga?
Dama ne mënu maa firi aaya yëpp de. Am na aaya yoo xam ne mënu ma leen a firi, xaw ma ci, xaw ma dëgg dëgg la aaya bi wax.
Kon kay da ngay nangu ne kon kay ba tey da ngeen ne nangu ne kon dañuy dem ci te ñun aay ñi ni koy firil dañoo gëm xadis. Kon ba tey da ngeen mën a dem rek, kon ba tey da ngeen dikk ci xadis de, ndax aay yi ñun ñi ni topp ñëpp naan la demal ci tafsir diw ak diw, dañ ñu gëm xadis la. Gis benn tafsir moo mas a am ci alxuraan te amul kooku gëmul xadis te defu ko tafsir, day yoxe xalaatam, day kii, day wut ay numéro am daan ni demal neex ma TV 707 708 510. Waaye ñiy toppaat ñëpp ñuy firi alxuraan ji, yow mi nga am nga dem xooli ko am ci déggin wala yow sa dégginu bopp, ñëpp dañoo gëm xadis. Kon mënoo ni gëm naa ni kii li ma firil aaya ba nopp xadis bi ma wax wérul. Bu fekkee da ngaa bokk ci ñi gëm xadis, da ngay noppi mi laa. Bu fekkee gëmoo ko, nga doxal ñu dem ci aaya alxuraan yi képp. Maa ngi fi tey bépp xuraan yi du ñëw diggante Bàqara laay tàmbalee, du ma ko jeexal, du ma romb juróom-ñetti aaya yi képp bu leen neexee. Amul benn xuraan yi boo xam mën na ko leeral ci leeralu boppam.
Tey moom xuma laa am jot zéro laa fi.
Yi njëkk ci alxuraan yi njëkk, juróom-ñetti ay yi njëkk ci Bàqara wala?
Waaw.
Ay yooyu juróom-ñetti ay yooyu la, maanaam loo ci bëgg a leerlu yow?
Mooy nga firi ko, yow nga firi ko te bul dem ci firi dégginu kenn. Yow Yàlla moo la yebal ci alxuraan ci yebal naa la, dama léegi dalaa yebal nga dikk ci diggante boobu, mu yebal la nga dugg, yow léegi nga seetantal, yow bi nga seetantal pare, yow loo ci dégg?
Xam nga alxuraan ci jëm boppam am na aaya yoo xam ne yow mën nga koo seetantal sa bopp dégg ko. Am na ci dégg, am na ngaa dem ci keneen ku la ci tane mu firil la ko, waaye léeg-léeg yow mën nga ko.
Kon ñi gëm xadis amuñu problème, ndax dañoo dem ci keneen mu gëmal leen xadis, firil leen alxuraan. Kon xadis des koy gëm. Bu fekkee rek xoolal, damay dégg, bu fekkee da ngay dem ci keneen, bu fekkee da ngay dem ci keneen rek yaa ngi ci problème, ndax xadis yi ni dem ci keneen, keneen moo ko fi indi. Bu fekkee nag nee nga da ngay dem ci néeg bi, xaaral, taxawal, taxawal. Bu fekkee dama ne nan dem ci néeg bi ñu seet li fi nekk, tama ne damay jaar sama maam mu niital ma néeg bi, loolu ay caaxaan la. Dama man kay bu fekkee ñeme naa di seeti la ci néeg ba, damay waaxu rek egg dugg ci néeg bi, ma eggee seetee gis baax na, su ma gisul baax na, lu ma fa joggi baax na. Léegi alxuraan jaa ngi nii, Yàlla nee na ngeen dem seetal ko seen bopp. Léegi yow Touba mi la aaya baa ngi nii, kaay seetal ko sa bopp ba xam doo fi gis. Man aaya bi seet naa ko, gisuma fi dara, dama ko seet gisuma fi dara, ma daa dem seeti.
Ma xool, ma xool ba xam.
May ma ma wax gars yi, may ma ma wax gars yi, Milano, may ma lii, may ma de, damay wàcc. Ok.
Ñi ci suuf nañ tàppate te may xumma ay fleur la. Xumma te yaa ngi saaf lool waay, yaa ngi saaf de.
Ñoom Seydina Ali lañ bëgg a nekk di leen sonn fii. Ku jàngul da nga koy boole ku jàngul, ñi jàng ngeen boole leen ak ñoom Seydina Ali ñuy taf di tap, waaye man duma taf duma tàpp. Wala yi ni wax laa leen di fekk ci biir Alxuraan ji di leen dëbb.
Xumma, comme yow da ngaa gëm sunna, da ngaa gëm hadis. Yow ndax ndax da ngay saxal ne ndax da ngay saxal ne yow doomi njaaloo doom di sukkandiku ci Alxuraan, te da ngeen may laaj ay question ci Alxuraan, donte mënu xaw ma ci lu bari, mais naa def sama kéemtalaay kàttan pour tontu ci.
Li ma jaaxal wax ci
Mais kon bu moo leen fekkee ci li ngeen di gëm di ko topp.
Voilà. Mais Ki lay laaj ci Alxuraan ni nga ko gëmee Weddiwu ko, weddiwu ko, mais yow li nga weddi Li nga weddi loo ciy laajee preuve yow?
Pour bëgg ngeen convaincre ma kay. Xanaa bu ma leen laajee ngeen mën maa tontu. Est-ce que gëm na ko? Non, c'est-à-dire c'est-à-dire Non, c'est-à-dire li may laaj yi dama ko gisul ci Alxuraan.
moo ne yow tamit nag. Yow li nga weddi ku la ci jox preuve tamit doo ko gëm.
Comme yéen Alxuraan ngeen gëm.
Mais Alxuraan ji ñun ñoo ko bokk gëm.
Non, dama ne
Yàlla nee na laa rayba fii.
Alxuraan ji ñun ñoo ko bokk.
Max ñun ñoo ko bokk gëm, d'accord, mais léegi nag dama cee gisul li may laaj ñi, moo tax ma di ko laaj.
Waa, gisoo ci li ngay laaj kay, kon jàpp nga ne am na fu ñu ko leeralee muy ci sunna. Yow lu tax gëmoo sunna kon?
Waa, voilà, léegi nag loolu moo tax nag ma bëgg xam ndax da ngay saxal ne yow yonent bi moo wax ne doom ju juddoowul ci yoon.
Non, bul xam yow kay ginnaaw gëmoo sunna kay waroo xam jéem a xam loolu. Kon xam nga ne sunna lu existe la.
Waa, mais
Ginnaaw ci lañ ko leeral.
Sunna mooy Alxuraan, sëñ bi. Yonent bi sunna Alxuraan la doon topp. Yooyu lu ngeen créé la rek, waaye Alxuraan mooy sunna, mooy li nga xam ne moom la yonent bi
Man kay loolu rek laa bëggoon a xam, ndax ñoom dañuy saxal ne yonent bi moo wax ne doom bu juddoowul ci yoon du doon.
Tubaab mi laa bu ngeen pare, tubaab mi laa soxla rek. Moom am na ay kàddu yu boppam yu ma koy bàyyi ginnaaw moom Alxuraan rek la.
Moom kay Saafal man kay.
Incha Allah.
Boo saafee may ma ci dog sax.
Aca bisimilah, Touba Mila, jëlal kii.
Waaw, bisimilah. Sa laa rayba fiihi hudan, saalikal kitaab laa rayba fiihi hudan. Téere bi daal amul benn sikk bu càmm.
Ah, wala yatadabbaruuna alquran nag.
May njëkk laaj bi may ñëw ak yow, baatub xalifa boo koy firi ci wolof, noo koy firee? Comme ça bu ne diw de moo toog xalifa baayam wala diw de mooy xalifa ba, xalifa mooy lan?
Xalifa de mooy ko wuutu rek, koo xam ne ka fa nekkoon dafa jóge nga wuutu.
Waa, nga xam dafaa nekkoon bu yàgg mu jóge fa.
Waaw, ñu wuutal ko fa
Léegi bu fa nekkee jóge fa rek, kooku mooy xalifa. Kon léegi kaay kii, kon léegi kaw suuf si Yàlla dafay nekkoon mu yàgg mu jóge fi, kaay ñu dem, bisimilah.
Waaye loolu jógee saahir.
Non, lii non man daal bu xamul lu aaya bi di wax, man daal damaa laaj rek man fi dool nii.
Waa, léegi loo ci bëgg léegi kay, loo ma ci bëgg a laaj?
Non, dama laa firi loo firil wax sa dégg, man kay dama si dégg dara, yow ko firi.
Aaya bi danga wax ko ma dégg, wax ko ma dégg ba ma xam.
Man damaa jàng, man damaa jàng.
Daa jàng, yow yaa jàng di sëñ.
Waaye dama ko gisut, gis bi moo leeru dara.
Waa, léegi aaya boobu laay wax.
Ñun ñëpp a ngi koy gis, ñun ñëpp a ngi koy gis.
Ah, boobu rek nga bëgg a wax wala?
Waaw, firi, waa, jàng aaya bi, firi ko.
Waaw, boo ko tàmbalee rek mën na maa xam.
No xuma ci gaatal aaya bi, ñun ñëpp a ngi koy gis, ñun ñëpp a ngi koy gis.
Lim ci bëgg a leerlu mooy.
Xaari non, xaari Mbàkke du laaj rek, ñi tey dañu maa merloo quoi, yaa ngi benn ci yow dafa xam ni mën nga nit ki mën naa ñëw bëgg a lijjanti Alxuraan ji.
Dama ne yow laaj bi ngay laaj laaju sabotage la rek. Xam nga maanaam lii Yàlla wax ne damaa def, xam nga Yàlla moom ci jëm boppam dafa invisible, nekkul comme ça jëmm joo xam ne ju ñu mën a xam la ñun doomu aadama yi yu yore jëmm comme suñ jëmm yi doomu aadama yi. Loolu moom moo waral mu wax ne la dafa wuutalal, maanaam mu wuutalal jëmm joo xam ne dafa nekk moo ko fi teewal suñ maanaam inni jaahilun fil ardi xalifatan,
Dama laa laaj ne la ndax xalifa mooy lan, nga tiire ko si bopp. Man la ku fa nekkoon jóge fa la, nga ni ma waaw.
Waaw.
Léegi ma ne la Yàlla dafa, man la Yàlla kon daa nekkoon foofu jóge fa wutal fa keneen laa la wax.
De dafa nekkut, maanaam dafa nekkut jëmm la fa nekkut.
Yow yaa ni ku fa nekkoon jóge.
Yàlla firi gi day soppeeku. Du demee comme degré bële. Bu dee ci diggante Yàlla
Waa kii nuñ koy waxee.
Mais bu dee alxuraan leer na kay, jarul ngay leeral yow sëñ bi, sëñ Milano, Touba Milano, jarul ngay leeral yow koy waxal aaya bi rek li mu wax.
Aaya baa ngi nii.
Jarul ngay leeral kay.
Jabel taf na aaya bi, firi ko.
Xaala wax na rabbuka sa borom lil malaayikati jëm ci malaayika yi inni naka man jaahilun aji def laa fil ardi ci suuf xalifatan ab xalifa. Xam nga boobu mooy ci kii Adama, yonent Yàlla Adama rek la. Léegi lan mooy ci problème foofu?
Déedéet, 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 yow dama laa laaj, yow yaa waxal sa bopp, yow yaa ni xalifa, yow yaa ni baatub xalifa mooy ku wóotu.
Waaw, mooy doomu aadama yi mu wàcce gi mu wàcce Aadama ci kaw suuf.
Sëñ bi de.
Yaa ngi koy jéem a saraax de, waxuñu la loolu, firi rek dem.
Yéen xam waa léegi yéen xanaa est-ce que xam ngeen ne dali maanaam caaxaan yu metti ci ngeen nekk nii. Alxuraan ngeen di saboté de, saboté wu leen ñu gëm alxuraan de. Alxuraan ci
Wóor na Yàlla yow.
Yow damaa yaakaar yéen da ngeen am problème, barki Yàlla da ngeen am problème. Billahi bu ngeen moytuwul lii ngeen nekk daa ay dañuy ba alxuraan ji rek.
Mais ñoom li ñuy def nii lan la ñuy bañal yeneen bi de? Lii moo tax ñi lii lañu weddi de, ñoom lii lañu weddi.
Yàlla nee na ngeen, Yàlla nee na ngeen demal seen bopp ci téere bi. Téere bi de balaay bu ngeen fi demee yéen demal fi seen bopp, yóbbaale wu leen fi kenn. Da ngeen màtt gëmmu de.
Du ngeen fa leeral.
Téere bi faaw boo fi dem day am ko àndal. Wallahi dem day am ko àndal.
Tafsir la Maanaam buñ la daa wax ne la hadis du ma ko jàpp, mooy loo xam ne bu hadis buy firi alxuraan, loolu kan moo ko sañ a bañ? Alxuraan yow même man bu dee man mii rek.
Mon ami moo ni benn xadis la jëlul.
Ibnu Kasir maanaam man pour ma dégg ko dëgg rek il faut que ma dem ci aaya bii bu ma ko bindee dem ci ay tafsir kat ñoo ma koy gën a mën a leeralal.
Léegi yow waa taxawal, léegi yow boo dégloo xadis, boo dégloo aaya ba noppi daal ne léegi da ngay dem si Ibnu Kasir. Damay laaj ab tey, Ibnu Kasir gëmoon na xadis wala gëmoon na xadis?
Gëmoon na ko.
Waa léegi non, waa xaar, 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 xaar ma daan, xaar ma daan léegi, xaar ma daan léegi noo mën a demee ci xadis mooy alxuraan? Kon léegi xadis du alxuraan.
Hadis mooy alxuraan, hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom la ko Yàlla
Xaar, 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 xadis mooy alxuraan. Léegi damay julli.
Ay nettali
léegi waa xaar, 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 damay julli. Léegi damay julli. Léegi bi ma kàbbaree ma
Minallaahi hadisan, kan moo gën a dëggu hadis bu mag bi?
Waa doo ma déglu, nee nga xadis mooy, léegi xadis mooy alxuraan. Déglu ma, xadis mooy alxuraan. Léegi damay julli daal tarib xadis, daal tarib xadis, ndax julli gi baax na wala baaxul?
Lu loolu.
Dama doon julli tarib xadis, nee nga xadis mooy alxuraan, damay julli tarib xadis, julli gi baax na wala baaxul?
Boo dee julli tari Faatiha ak saar julli bi du baax. Loolu
Waaw, day baax, waaw, day baax. Léegi man damaa tëriwul, tëriwuma, tëriwuma.
Dama naan asdaqu minallaahi hadisan kay, loolu kay jeex na.
Déedéet, déedéet, da nga may déglu, nangu maa déglu, xam nga fi ma jëm de, doo déglu de. Léegi damay julli, bi may jullee ba pare damaa tari Fatiha ba pare. Léegi mën naa ci dugalal Fatiha, damaa bëggul Fatiha, dama la ko ci dugalal pour sa bopp bi gën a leer. Bi ma pare léegi man dama cee teg ab xadis laa ci teg, xadis bu ma neex laa ci teg laa la wax.
Alxuraan yow hadis boo ci teg?
Ah.
Hadis boo ci teg?
Maa ngi ci teg hadis bi, hadis
Boo ci tegee ay ñaan, hadis yi am na ci yoo xam ne ay ñaan la.
Léegi maa ngi teg xadis, maa ngi teg xadis boo xam te ne mooy suñu borom daan képp ko tabax jàkk deesal ko tabax ëllëg yow xiyam. Léegi moom laa ci teg pare.
Caaxaan.
Damay laaj ndax julli gi baax na wala baaxul?
Non, non, man nekkuma ci wàllu julli moom, julli moom daanaka.
Déedéet, léegi yaa dugg si julli, yaa ne alxuraan, yaa ne alxuraan, yaa ne alxuraan. Xoolal Touba mi alxuraan, Touba lii moo leen réer, alxuraan du xadis. Xadis dañuy leeral, xadis dañuy leeral. Xadis ay wax la rek, baatu wax la, wax jooju moo ñuy leeral, wax ji leen soxla, waaye néew ñu la jëmmi xadis bi leen jël, ndax doo ñu fekk mukk ñu jël téereb xadis teg ko ci kaw alxuraan. Wax ja moom lañ ci nekk, dañ ko bind ci arab. Même xadis bi bu la neexee boo amee téere boo xam mën nga ko bind wala lépp nga def ko te mu leer na wax jan wax ja yonent bi waxoon, wala ku dégg ci yonent bi jooju la wax nga wax nga bind ko wolof tegal ñu ko, ñun amuñu problème. Nga bindal ko français noonu amuñu problème. Jëmmi alxuraan ji fu ñu ko mën di fekk ñun ñii, buñ ko fekkee teg téereb xadis fekk ko téere bi te alxuraan lañ jël teg ko ci kaw xadis. Kon jëluñu alxuraan def ko muy xadis. Dan ne la xadis moo koy leeral. Bu fekkee da ngeen am réeru gu déggin woo xam da ngeen yaakaar dañ ni ñun dañoo jël xadis mu doon alxuraan, dañ moom faaw da koy faaw day ñëw rek mu doog a leer. Waxuñu loolu de.
May ma pause fii ay 15 minutes yooyu rek ñu del si waat, dégg nga.
Waaw, da nga pause ma naka leen jëlal dem.
Déet.
Xuma.
Ni nga wàccee daa bëgg a yomb de.
Lu leer li koy leeral.
Saagaal daw, saagaal daw rek.
Xumma, xumma, lu leer ak lu koy leeral lan moo ci gën a leer? Xumma, tontu ma, lu leer ak li koy leeral lan moo ci gën a leer?
Waa, très bien, day am loo xam day leer, du jar leeral.
Non, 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 da man question, tontu ma sama question rek directement.
Mais sa question bi yéen lu leer kay lu koy leeral.
Waaw, dama lay tontu.
Dama ne la.
Waaw, luy leer.
Waaw, lu leer ak li koy leeral lan moo ci gën a leer?
Li koy leeral mooy gën a leer.
Ah, kon hadis moo gën a leer alxuraan nga bëgg a wax?
Waa, wax nga say wax pare, léegi xaar, laaj ma, dag maa laaj ne lu leer lu koy leeral.
Ah, parce que alxuraan moom Yàlla moo ne alxuraan moom Yàlla moo ne dafa leer.
Sëñ bi, li ngay laaj.
Léegi yow nga ni hadis yi moo koy leeral.
Alxuraan dafa leer nañ.
Waaw, léegi kon da nga ne hadis moo gën a leer alxuraan, loolu nga bëgg a wax yow. Loolu nga fi wax.
Li ma bëgg a wax xamoo ko de, li may wax faaw da nga may déglu ma wax.
Déedéet, yow kay non, waxuma li ngay wax, li nga wax sax laa wax. Yow yaa ni ma léegi li koy leeral moo gën a leer.
Déedéet, waaye yow waxuma alxuraan, da nga ne luy leer lu koy leeral, loolu nga wax de. Mën naa ne la jant, mën naa ne la fi mu toll da nga gis weer wi day
C'est parce que Yàlla moom dañuy alxuraan leer na.
Sëñ bi, Moo ne doo ma déglu de.
Yàlla moom moo ko wax.
Da ngay gis leer, weer wi day leer ba noppi, ñu toog di tàng, ñu toog di jàng.
Waxuma la waxi weer. Waa léegi waxuma waxi weer, léegi dama ne alxuraan.
Xaar, dama lay jox misaal pour nga dégg. Moo ne nangu toomaa déglu de. Da ngay gis weer wi day leer ba noppi, ñu toog ci taalub jàng bi, daal di taalaat ab taal di leerlu. Taxul taal booba gën a leer alxuraan, gën a leer jant bi, waaye faaw ñu taal taal mu toog di ñu leeral téere bi, li ñu mbind min tiim. Yow yaa ni jàngo ay wolof laay wax ak yow. Teewul jant bi la taal bi gënu koo leer, waaye taal bi faaw moom ngay taal doo ko mën a gis li nga tiim. Alxuraan ji moo gën a leer hadis yi fop, waaye faaw ki nga xam te ne moo joxe ñaar yëpp te moom lañu fekk moo nett, moo ñu koy mën a nettalee ni mu demee laa la wax. Néew ma la moom jëmmi alxuraan ji ci boppam kii da koy gën a leer, waaye faaw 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 nga jël fa.
Dëgg dëgg dëgg, yaa bari tappale.
Ah déet, li mu la wax kat li mu la duut baaraam la moom du tappale.
Li mu la wax kay, wallaahi dëgg bu wér péng la wax.
Yàlla xam na ni mosuma gis ku bari tappale ni
Lu leer la fi wax.
May leen sëñ Ousmane Fall nit boobu léegi mi ngi ñaan xuma di ay wolof yow kooku ci lay sax. Sëñ Ousmane Fall, tafadal.
Gis ngeen ñii dafa am nu ngeen di kii ak ñoom. Xam naa yéen boroom xam-xam ngeen certes, mais ñii du xam-xam ngeen di waxee ak ñoom, dafa am fu ngeen di jaar ak ñoom. Dégg nga sànq mu naan ndax leer na ba noppeeg Mbàkke Sakho. Léegi mon ami, maa ngi lay nuyu ak Touba Milano, maa ngi leen di nuyu mon ami.
Maa ngi lay fay, Ousmane.
Waaw, léegi waaw, très bien. Dama bëgg nga àttemaat wax ji, déglu may ma rek. Yow yaak Milano nag ngeen àtte ma ak borom wax ji ak wax ji. Bismillah, déglu leen.
Ci sama waa ji, audio yëpp moo ko denc.
Naa ko lu mat 10 yoon xanaa.
Waaw, ma bul yàq moo bul yàq.
Amaana wax Amaana wax la joo xam ne dana bees ci nopp yu bari wala ci nopp yëpp amaana, ndax li ñuy wax ne islam continuité la. Nit ñu bari dañuy faral di wax ne suñu borom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la mujjee waxal, te yonent bi ci boppam moo jàngaleel boppam ne 100 at bu ne suñu borom dana yebal koo xam ne day ñëw di leen yeesalal seen diine.
Waaw, en attendant, waa Mbàkke may ma Milano, Touba ak mon ami, dégg ngeen li mu wax? Dégg ngeen wax jooju?
Bu baax a baax, dégg naa ko.
Waaw, yonent bi mooy jàngal loolu. Yonent bi wax noonu ci alxuraan la nekk wala xadis la mu koy waxaat di ci sukkandiku pour wane ni moom mu jaddit la. Alxuraan la lii wala xadis la? Boo bëggee ma tegaatal la nga dégg ba pare. Première partie des na, deuxième partie bi nag.
Alxuraan mooy waxe yonent bi nga bëgg a laaj ndax wax yonent bi.
Waaw, dama ne lii de, déglu, dama ne xoolal Cheikh Mbacke Sakho sax, naa wax Cheikh Mbacke Sakho ndax kilifa la. Am nañu ko gëm di ko topp. Dafa ni yonent bi nee na, waxul alxuraan nee na de, dafa ni yonent bi nee na suñu borom ci bépp bopp siècle dafay yebal koo xamee ni dafay ñëw pour yeesal alxuraan gi, diine gi. Loolu waxu alxuraan la, waxu wala waxu yonent bi la? Boo bëggee ma tegaata la nga gën a dégg li mu wax.
Non, jël sa tegaat, jël sa tegaat, na honnête rek, na honnête.
Dégg naa ko bu baax a baax, jërul tegaat. Oh non.
Waaw, dama lay laaj léegi, lii alxuraan la wala xadis la?
Loolu lii man de gisuma ko ci alxuraan.
Waaw, kon hadis.
Léegi looy wax sànq ba tey dama la doon dégg naan Mbacke Sakho. Waaw, léegi looy wax Mbacke Sakho ku ni kenn warul topp lu alxuraan, tey nga dégg ko mu ni yonent bi nee na, looy wax Mbacke Sakho ci wax ji?
Waaw, waa léegi.
Yaa Milano nag, yéen ñaar ñëpp bëgg naa ku ne mu wax ma sa position.
Non, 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 non.
Ma tegal leen deuxième partie bi.
Waa léegi non, bala ngaa teg deuxième partie, xaaral ñu leeral fi ba pare. Dama ne kañ la waxoon wax ji nga teg nii?
Loolu est-ce que am na njëriñ?
Après ñu doog a dem ci kañ la.
Non, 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 bul ma ne est-ce que.
Parce que ab laaj du tontu, xool, ab laaj du nekk tontu ab laaj. Dama ne dégg nga kilifa gi lii mu wax.
Non, non, man dama laa tontu ba pare. Non, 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 Ousmane Fall, man dama laa tontu ba pare laaj la.
Non, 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 mon ami.
Ah kay, non, non, non.
Déglu ma.
Man tontu naa la, nee naa la lii man gisuma fu ko Yàlla wax. Li ma laajee ba pare nag léegi man la.
Waaw, léegi nan ngay attee nit ki nga xam ne dañu kenn warul topp lu alxuraan? Waaw, dégg may déglu, bul kii, bul dem, dañuy waxtaan rek, dégg nga.
Nooy àttee nit koo xam ne dañu Waaw, man maanaam ma bala ma bàyyi la nga wax ba pare, soo paree rek nga jox ma, man yàkkamtiw ma.
Dew ma fenn. Non, man Non, man mii kay yàkkamtiwu ma, franchement.
Ndax xam naa fa ma jëm. Mën nga maa bàyyi kon ma wax ndax dama laa
Mais buñ ko C'est-à-dire buñ benn benn loon question yi, question réponse ci lay gën a leere, parce que boo ko dajalee xëy na su may répondre wala yow booy répondre mën naa am ay lënt di ci am wala ngay fàtte loo waroon a wax.
Waaw, léegi Yow dégg naa sa position, nee nga ni lii du alxuraan. Bàyyi ma laaj Milano moom, après ma doog a dem, parce que ñaari partie la quoi. Lii moom mooy introduction bi rek moom la ñuy wax.
Milano Dafa ñaan 15 minutes de, yaakaar na dafa nekk liggéey xëy na.
Ana Milano?
Wala daa bëgg a tayle mon ami rek, tayle na mon ami dem.
Dafa waxoon dafa jàpp de 15 minutes.
Dafa jàpp, waa baax na. Léegi kon première partie bi leer na ni kii doon wax kenn du topp lu alxuraan, kon da koy wax rek ci ëpp bu ko arrangé, bu ko waxi yonent bi arrangé dana ko jël daliloo ci.
Daa tayle mon ami rek dem.
Waxatuma sax yonent bi, suñu yaay Aïcha sax ci boppam dem na bay sukkandiku ci waxu suñu yaay Aïcha di ko daliloo. Suñu yaay Aïcha laa wax de, boo may weddi may teg ngay dégg. Waxuma la sax yonent, mais suñu yaay Aïcha rapporté na ay propos. Kon liberté bi mu am di rapporté propos suñu yaay Aïcha, ñu liberté boobu lañ am di rapporté yonent bi ay propos gën di mbindeef, ndax nag Yàlla ci moom la yebal ci jullit ñi, moom la yebal ci jullit ñi. Léegi mbaay ma mosal la deuxième partie bi, kii introduction bi la, nañ dem ci développement bi nga xool. Alhamdu wa shukru, jërë Sëñ Tuubaa, déglul.
Très bien.
Waaw Mbàkke, 35e minute, voilà, 35, 35, 35, 35, hop hop hop.
Ousmane Fall, yow laa gëm.
Voilà.
Borom toi, yow laa gëm.
Seetaan naa.
Minute yi sax da koy jàpp minute yi.
Sawla, waaw, 35 baa ngo acca, déglul moo la bi, déglul.
Yufarriqu bayna ahadin minhum.
Moo de.
Ulaika sawfa nuutihum ujurahum, diggante kenn ci ndawul Yàlla yi.
Non, defaraat say nopp, jëlal coton tige nga nettoyé ko mu set. Ñëpp a ngi dégg, yow yaa déggul te léegi ngay ñàkk a dégg, sànq ba tey yaa ngi dégg di wax.
Maa ngi dégg.
Ma may la nga defar ko boo pare ma doo ko tegal.
Ousmane Fall.
Waaw kay,
Ousmane dafa demoon léegi, dafa demoon léegi.
Ah ok, d'accord, waaw, acca déglu, bismillah.
Ñooñu moom suñ borom day leen jox seen yoon, Yàlla moom loolu la tëralal boppam. Waaye li ma njëkk a wax mooy ci wàllu ndaw yooyu, da ngeen xam ne xarnu bu ne lu des ci jamono, mu jaddit bu ne su fi suñ borom su ko fi yebalee ba mu ñëw ba wax la mu war a wax, ñëpp moom lañ war a àndal, suñu xamee ak suñu xamut. Ndax ku ko ci defut, su ëllëgee suñ borom su lay àtte moom lay woo, ndax mooy moom suñ borom moom lay def imaamu jamono. Ni ma koy misaalee rek, dafa mel ni suñ borom ne diw laa def imaam, diw moomu ñëw taxaw ci kanamu minbar bi, dana am ñoo xam ne danañ ñëw ànd ak moom, fas yéene roy ko, ànd ak moom ci julli ga ba julli ga mat, ci pas-pas ak yéene ju rafet. Ñooñu la ñuy tuddee ci jamono bu ne way gëm yi. Ñi nga xam ne ñoom dañoo wax ne ñun jiite wuñu ci jamono bu ne, ñoo ñooy way weddi yi. Ñi nga xam ne ñoom seen xel ñoom weddi wuñ waaye ànduñ ci, nga xam ne danañ julli ànd ak way julli yi, waaye seen xel mi duñ ki maa duñ ko bàyyi ci julli ga, te it duñu wut a roy imaam ba. Ñooñu moo ñoom ñooy naafeq, ndax ñoom weddi wuñ, gëmuñ. Mooy yax Yàlla wax alxuraan: muzabzabiina bayna zalika, laa ilaa haulaai wala ilaa haulaai. Ndax ñoom faruñ ci ñi waay gëm, maa ndax ñoom faruñ ci way gëm yi, ñoom faruñ ci way weddi yi. Sëñ Tuubaa nag dafa am benn wax bu am solo bi wax ci hikma di leeral.
Léegi ci gàttal fii dañi ñi nga xam ne Waaw, da ngay Waaw, non, da doon àggale.
Ousmane Fall dag dagg lu am solo nag. Da ngaa dagg lu am solo.
Mais dama ne man partie bi ma intéressé, xoola kii, c'est presque 50 minutes, du lépp laay teg quand même. Man partie ma intéressé laay teg. Soo bëggee nag ñu teg ko depuis de 0 à 50 nga déglu. Dama ne.
Warul demee noonu nag, Ousmane Fall, nga baal ma, warul demee noonu. Parce que ay wax boo Boo jëlee Non, dafa dafa commencé wax ci sëñ bi.
Mais il faut ma am fu ma commencé, am fu ma arrêté. Man partie bi ma intéressé, non mon ami. Xoolal vidéo 50 minutes man ay partie, ay séquence moo ma ci intéressé.
Commencé Nettali waxi sëñ bi, da ngaa waroon a bàyyi mu daaneel, s'il te plaît.
Déglu ma nag yow. Waaw, mais déglu ma, ma wax. Dama ni vidéo de 50 minutes la bi ma la njëkk a tegal sànq, à la deuxième minute la. Bii c'est à la 35e minute. Li ma ci intéressé laay teg. Soo bëggee ma teg lépp, bu fekkee ñëpp loolu, je pense que c'est pas l'objectif.
Loolu mënuñu ko fee xaar moom.
Waaw, looloo tax ma ne la déglul. Dama ni fii li mu wax dafa ni sama borom te bopp 100 at ba mu waxoon, mu ni gis nga fi ñu toll nag, kooku mu yebal ndawam, obligation la ci képp koo xamee ne fekkente nga ak moom jamono nga topp ko. Bu ñi koy topp mooy ñi nga xam ne texe nañ.
Ñi koy weddi mooy ñi nga xamee ni safara lañ jëm, mooy Mbàkke Saaxo mi ki ko weddi daal. Ñi nga xam nag dañoo nekk ànd ak moom mais di ko déglu mais gëmuñu ko. Mooy dégg nga bi ñu imaam jël exemple imaam bi ci jumaa ji di julli, loolu la ci doon jox ci misaal. Léegi loolu mu wax noonu ni moom dañ ko war a topp, ku ko topp ku ne texe nga, ku ko toppul ku ne yow yaay naafeq, weddi nga. Léegi loolu fan la ko Yàlla wax? Bu dee Alxuraan la wala xadis la wala waxu boppam la? Moom nee na moom mujaddid la. Soo bëggee naa la andi feneen foo xam ne day wax ni moom imaamu jamono la. Te dégg nga li mu wax ci imaamu jamono mooy ñépp ko war a topp. Moom Mbàkke Saaxo ki nga doon wax naan day leeral, te boo bëggee aussi naa la tegal fu mu naan moom dafa ñëw pour leeral, leeral te leeral ga ngeen doon bañal yonent bi. Moom tantôt danaan day leeral, mais boo bëggee ma andi la fu muy waxee ni Yàlla yonent bi la yebal pour mu doon leeral Alxuraan bi. Yow mi doon taxaw sànq naan dafa leeru, dafa leeru, soo ma ko autorisé ma tegal la ko ci beneen vidéo la fu mu naan Yàlla yonent bi la yebal pour mu leeral Alxuraan. Yow Alxuraan gi leeral na ba pare wala leerul, mon ami? Mon ami?
Naññ.
Waa kay, may ma kon ma tegal fu ko Mbàkke Saaxo. Waa xaaral, dama lay tegal, maa leen ko promettre tout de suite fu Mbàkke Saaxo dee wax ni Yàlla.
Waaw, mais C'est-à-dire Ousmane Fall, Ousmane Fall, Ousmane Fall, bu fekkee danga may tegal ay vidéo te bu ma la posé question doo ma répondre, sunu waxtaan du mën a neex.
Waaw, dinaa répondre. Waaw, yow da nga ne Alxuraan leer na ba pare. Waaw.
Non, man vidéo bii ngay wax nii déglu naa ko benn yoon, du ñaar yoon du.
Waaw, yow xam nga dama laa laaj yow, wuy ma, dama laa laaj.
Daanaka mën naa la réciter vidéo
Waaw, waxal ba pare parce que ñaari waxal, waxal. Waxal ba pare.
C'est-à-dire vidéo bi ngay teg nii, man daanaka mën naa la ko réciter fii ma toog nii. Kon pour xamal leen rek, man déglu naa ko, déglooti ko, déglooti ko, mais dama laa posé question, dama ne vidéo bii ngay teg nii, kañ la ko Mbàkke Sakho waxoon? Léegi laa la posé ko, bu ko defee nag boo répondre ma indi la lan moo tax mu posé la question bi. Parce que Mbàkke Sakho ay waxam dafa leer. Gis nga moom vidéo bi ngay teg ni yow moom rek ngay gàddu foo jëm jëf, mais am na vidéo boo xam ni bi muy leerale ni moom ci murit la njëkke, ci murit la juddu, ci la njëkke ba amat ci ay taalube, jóge ci dem ci ibaadu di gëm Alxuraan ak sunna, door cee jóge bi Alxuraan leeree ci moom mu ñëw ma ñëw.
Mën nañu rester ci débat Wuy ma.
ma dagg. Non, bul ma dagg, bul ma dagg.
Jaaram fi mu jaar ak yooyu dama lay laaj, dama waa baal ma.
Non, ma daanali parce que yow ci moom ngay wax.
wuy
Yow da ci jëmm ji
Non, waxuma moom, li may wax ci moom yëpp nag ci débat bi laa nekk. Yow dama laa laaj ndax Alxuraan leer na. Déglu ma, nga ni Alxuraan leer na. Man la ndax yonent bi
dama ne la génnuma débat bi, bul dama ne li ngay wax bëggoo mu leer parce que bëggoo mu leer ci Waaw, exactement.
Waaw, waxal soo paree après. Non, dama dama. Baal ma, baal ma.
Dama ne voilà, merci beaucoup. Dama ne yow vidéo bi rek ngay teg foo dem yóbbu ko fa, mais vidéo bi muy leerale ni moom ci murit la juddu, ci la yaru ba màgg ci ba am ci ay taalube, ñu jóge ci loolu Alxuraan di leer ci moom, mu jóge ci loolu dem ci Alxuraan ak sunna, gëm ko di ci attewu, Alxuraan di gën a leer ci moom, mu dem ba xam ni su lii as sunna si ñuy askanale yonente bi, yonente bi waxu ko, bàyyiwu ko fi, mu yem ci Alxuraan bi nga xam ne ni moom la fi yonente bi bàyyi woon, Yàlla sant ko mu jottali ko nit ñi, mu jottali ko nit ñi ba mu leer ci ñoom, mu bàyyi ko fi dem, ñu indi ay wax net sosal ko ko ginnaawam ni lii ay wax yonente bi, loolu ay jëfam la. Mais lii lan moo tax doo ko indi yow? Te lii lépp moom wax na ko mu leer ci vidéo yi. Vidéo yooyu lan moo tax doo ko indi di ko teg nit ñi xam li ngay wax yow ak moom fu mu jógee ak fi mu tàbbi? Parce que man mii di wax ak yow nii, ban mii di wax ak yow nii, ba tey jii fi ma nekk nii, man mii daanaka mën naa wax ne fi ma jaar fi laa jaar. Damaa gëmoon Alxuraan ak sunna comme ni ngeen ko gëmee. Bi ma demee ba Alxuraan ji leer ci man laa xam ni Alxuraan ji lañu Yàlla topp loo, parce que moom la yoon doon topp ba jóge fi. Léegi nag seetal li, parce que moom bi muy wax lii, vidéo bi ngay teg nii yow, bi mu koy wax moom mi ngi dund Alxuraan ak sunna wala mi ngi ciy door a génn wala mi ngi ciy waaj a génn? Vidéo bu moo juumal ay 2015 wala 2016 la woon ba léegi. Lan moo tax doo wax nit ñi loolu ni lii jaar-jaaram la woon bu mu daan nettali ba mu ca tolloo, lii la doon wax parce que lii la gëmoon, lii rek la mënoon wax parce que lii la gëmoon. Ba mu demee ba Alxuraan leer ci moom, mu génn ci lii, nekk ci lii mu nekk tey.
Waa léegi mu jaddit googu mu wax moom da koo gëmoon ba léegi wala moom lay pratiquer?
Léegi nag waaw Maa ngi daanal, ma daanal ñaari baat, ma daanal. Léegi bu fekkee ne nag nit gis nañu ba tey ci yonent ba fi mu nekk nii, ñun xam Yàlla nekk na ci Alxuraan, ñu gis ne am na ñoo xam ne dañoo gëmul woon ba mu yàgg ñu gëm, ci biir gëm googu ba ñu nekk ci ay naafiq, ba mu yàgg ñu dem ba Lépp leer ci ñoom, ñu gëm Yàlla dong, di ko wéetal te bañ koo bokkaale ak dara. Loolu lépp gis nañ Yàlla nett na ko. Mais kon bu ñu gisee nit koo xam ne nii dafa judd ci mbir, dem ba mbir yi leer ci moom, Alxuraan di leer ci moom, mu bàyyi ko fa, def ci yem ci li ko Yàlla sant ak jaar-jaaram. Mais yow nga jël ay jaar-jaaram yom passé lépp, bëgg ko ci àtte tey jii, mais def ko ci ñëpp xool ba xam. Dina bari saaba yoo xam ne nii dama ne dama ne dama ne dama ne dama ne
Mais lii du jaar jaar bu passé, lii lu muy dund la parce que moom mu jaddid la jàppee boppam.
Def temps ngeen may ma ak moom, parce que di wax di dem nii rek, man dama lu tuuti laa ko def, mais moom il est en train de tourner autour du pot.
dama ne Gëm gëm-gëm
Léegi defal ko temps, man su ma paree li ma koy laaj mu tontu. Mbacke Sakho, dama lay tegal, dafa ni Yàlla yonent bi la yabal pour mu leer alxuraan, te léegi laa la laaj ndax alxuraan gi leeroon na ba nga ne ma leer na. Ma tegal la nga après nga àtteel ma waxam ji. Moom nee na Yàlla yonent bi la yabal pour mu leeral alxuraan, te yow yaa ne alxuraan leer na ba pare. Ba pare ma tegal léegi fu mu naan sunu yaay Aïcha nee na, sunu yaay Aïcha nee na yonent bi dañ koo laaj lan mooy jikko, mu ne jikko mooy alxuraan. Kon mi ngi nettali waxu sunu yaay Aïcha.
Mais Ousmane, dogguma la, waaye Mbacke Sakho da bul fàtte ni daa dugg si ñaar. Am na vidéo yoo xam ne yi muy wax, boo déggee mu ne seen yaay Aïssa nee na ak yonte bi nee na, mooy jamono yi muy gëm hadis.
Loolu nag, kaay ma wax la, kaay ma wax la. Loolu daa
Daa demaat xaar ma daal, daa demaat ba mu yàgg, daa dem Mbacke daa demaat ba mu yàgg mu ne daa gindiku.
Su ngeen ma bàyyi du ngeen xam fa ma jëm.
daa di jël yooyu yëpp sànni ko bàyyi.
Li ngay wax nii, wuy ma, li ngay wax déedéet, déedéet, c'est pas le cas, ndax si même vidéo bi mi ngi naan képp ku topp leneen lul alxuraan, leneen lul alxuraan, yaa ngi ci sànkute. Ci même vidéo bi mi ngi naan képp kuy woowee sa bopp leneen lu dul muslim, yow ci yaa ngi ci ñuy xaajale, ci ñuy xaajale. Ñooñu mooy ñi nga xam ne sama borom tudd na leen ay nitu safara. Kon bu leen taxaw di wax loolu. Pas-pas bii mu naan alxuraan képp la ñuy topp, damaa déglu vidéo bi pour xool ndax booba temps dafa nekkoon ci weneen wàll wala déet.
Kon aca doxalal, waaye li ma la wax am na ci moom bari na yoo xam yu bari bu koy wax.
Attention. Waaw, léegi dinaa la tegal, xoolal ay séquence la, wuy ma, dafa gudd. Mais lu ci ne fu mu ko wax noté naa ko.
Mbacke Sakho di Buxaari lu bari ma nga ci njub la Naafiq dong ko jàpp moo ci waaye mboolem lu nekk ci Buxaari di wër na ko.
Baal ma xuma. Xuma, baal ma. Baal ma. Waaw, baal ma wax la, dama ni vidéo bi une heure et quelque, 1h20, 25 minutes. Lu mu ci wax damaa noté minutage bi fan la ko wax. Léegi da ngeen may ma tegal leen benn ngeen déglu, ma puus tegal leen benn. Loolu ngay wax, man du ma dof, du ma accuser nit à tort. Dama bëggoon xool ndax bi muy wax lii booba temps ci Sofiane ki la nekk, génn ci wala déedéet. Déglu ma, dama koo déglu. Pas-pas bi mu gëm la gëm mooy kenn ku topp lu dul alxuraan yaa ngi ci sànkute, ku wooye sa bopp lu dul muslim yow jàppal yaay aji bokkaale. Dama lay tegal ngeen déglu lool. Kon pas-pas boobu moom lay dundee nii ba tey, mais dafa nekk nit koo xam xamul fu muy teg tànkam. May leen ma teg, damay bañ a wax wax ji man. Ban
Waaw, asalaamaaleykum. Ah, Ousmane Fall.
Touba, waaw, baal ma rek, après sànq ba tey maanaa la jël jëloo may ma bu ma dog.
Damaa nekk
Après ma jox la, woo naa la sànq ni la jëlal, tu étais un peu pris quoi, baal ma. Déglu leen, déglu leen fii à la septième minute, ah, septième minute, voilà, déglu, déglu leen fii alxuraan kenn déglu.
Noona leen lu ci ne ñàll tepp la ci diine ji, nit ñee ko ci dugal waaye bokk ci, comme noonu nga xam ne noonu lañ ko leeralee ci vidéo boobu tudd discernement. Nga xam ne xilaafa yi ñuy wax ak yooyu yëpp nekkul loo xam ne lu Yàlla wàccee ay preuve la. Te nee naa diine ji lu ci waaye du dund lu mu mënti doon lu ne, te su xoolee ci alxuraan du fa fekk preuve am, na xam ne la muy dund loolu dara wéru ci. Diine ji lu ci wér lu ne day am preuve ci alxuraan, loolu sikki sàkk amu ci. Ndax yéen sallallahu alayhi wasallam moom lu mënti xew, suñ borom alxuraan képp la ko joxoon, alxuraan la ko doon leeralloo.
Bala may continuer ay séquence, dégg ngeen, alxuraan la ko doon leeraloo. Moo ne yow yaa ni woon alxuraan gi leer na, dégg nga Mbàkke Sakho, kon waroo ngeen foofu. Nee na suñu borom yonent bi la yabal pour muy leeral alxuraan gi, te yaa ni woon alxuraan leer na. Looy wax ci lii? Après ma pousse ay séquence la rek, fu ci ne naa la wax fa mu ko wax, tegal la ngay dégg.
Waaw, li may wax ci Li may wax ci lii, Ousmane Fall, mooy moom ba mu koy wax li nga gëm tey ji ne alxuraan ak sunna, moom loolu la gëmoon.
Looy wax ci lii? Bàyyi ay bam koy waay, yow bu fekkee ni koo xam ay waxam day changer dans le temps, kon jarul topp, tontu ma ci lii mu wax laa wax.
Bien sûr. Dama ne Man dama ko topp, man topp ma ko, li muy wax laay topp man.
Waxuma da nga koo topp. Waaw, léegi kon xam comme toppoo ko day neex Xoolal, day neex pour ma waxtaan ci yow.
Man topp ma ko di.
Dama ni ku naan alxuraan képp lañ war a topp ba pare ngeen ni alxuraan dafa leer, nga dégg ko fii fii fii, nee na yonent bi la Yàlla yabal pour mu leeral alxuraan, mais atteel ma wax ji après ñu continuer.
Léegi loolu neex naa leeral de sa waay. Xam nga yow loolu fi nga ko bëgg a yóbbu ak fi muy waxee daa bokkut. Maanaam yonent bi moom la Yàlla yónni pour mu leeral alxuraan, mooy maanaam alxuraan suñ boroom bi mu koy wàcce ci asamaan su njëkk si booba mu nekk ab téere, kenn xamutoon lu mu doon. Yonent bi mooy ñëw xam wax ko ñu dégg, wax googu ñu ko dégg mooy leeral gi.
Ah, loolu mooy leeral.
Waaw, ndax yonent bi moom la ko Yàlla wàcce, bu waxutoon, bu noppi woon, kenn du xam li lan la Yàlla wax.
Waaw, yow duma la seetaan, ndax su ma la seetaan nga lëntal affaire yi. Tubaab bi su ma la seetaan nga lëntal affaire yi. Yow moom duma la seetaan.
Voilà.
Yow moom duma la seetaan, ma la seetaanee rek nga yàq affaire, nga lëntal affaire.
Non, wax gi mu koy waxee, loolu mooy leeral alxuraan. Wax na ko di maanaam bu noppi woon maanaam.
Ousmane Fall, pardon. Waa léegi ana dalil bi nga xam te ne téere bi ñu ko wàccee ci kaw, mu nekk ci kaw, yonent bi xamul woon lu mu doon? Damay laaj rek, ban dalil moo ni comme ça ci alxuraan bi mu wàccee ci kaw, yonent bi xamul woon lu mu doon?
Dama ne la alxuraan bu fekkee téere la boo xam ne suñu borom da ko wàccee te kenn waxuñu, xamuñu lu mu doon. Yonent bi la ko Yàlla xamal.
Du bu fekkee ana ban aaya moo dikk daan ni alxuraan ji daa nekkoon, dañ koo njëkkoon a wàccee ci kaw, xamuñu lu mu doon, ak ñan ñoo ko gisoon ba xamuñu lu mu doon. Ba yonent ba xaar, xaar ma daal, ban wàcceel ko yonent bi, yonent nga xam ne moom moo ñu wax ni ñu lii ab téere la, nga xam ñu dañ ko gisoon, gars yi dañ ko gisoon, xamuñu lu mu doon, yonent bi daan ne lii téere ab alxuraan la. Ana ban aaya moo ñu tegtal loolu?
Non, loolu du aaya. Maanaam alxuraan dafa wax ne saxru ramadaan allati unsila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda. Maanaam bu waxee ne Yàlla dafa jël alxuraan wàcce ko ci weeru koor, boroom xam-xam yi dañoo wax ne léegi loolu mooy suñu borom dafa wàcce alxuraan ci weeru koor, benn yoon la ko wàccee ci asamaan su njëkk si. Léegi nag di ko wàcce par aaya aaya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dama léegi dama ni fan la alxuraan waxee daan ni ci waxuma borom xam-xam, da nga ni fan la alxuraan waxee ni ci asamaan su njëkk ci lañ ko wàccee, mu di ko wàcce par benn aaya aaya. Lii laa laaj, dama ne fan la ko alxuraan, fan la ñu alxuraan suñu wax daan da ko njëkk a wàcce ba mu kiyaat ci guddi weeru koor, léegi mu wàcce ko mu ñëw ak taxaw, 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 tubaab mi la bu ma dagg, tubaab mi la bu ma dagg. Ak bi mu koy wàccee si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, weeru koor googa ci guddi, yow yaa ni ci weeru koor la ko wàcc ci guddi. May laaj ba xam ci ñaata, xaar, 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 bul daan, bul daan, ci ñaata fan la ko wàcc ci koor gi? Na ma ko leeral ci alxuraan, ci ñaata fan la ko wàcc, ak bi muy wàcc ci guddi gi, ci fajaru xar gi la wàcc wala comme ça bi guddi gi tàmbalee? Lii nag bul dem ci xadis, bul dem ci kenn ku la ko leer, borom xam alxuraan képp ci laa bëgg nga leeral ma ko, fan la ko alxuraan waxee. Waa si doxalal la maa laaj, waxuma la alxuraan moo ne nangam, dama ne la ana aaya bi leeral li.
Waaw, déglu ma, man wax naa la fii sànq ne la bu dee fekkee ci tafsir yi dama ciy sukkandiku. Xam nga wax naa la loolu. Bu dee ab hadis boo xam ne dafa ñëw di leeral ab aaya, loolu dama ciy sukkandiku. Maanaam hadis boo déggee mu naan la du ma ko topp.
Yow da ngaa jënd problème boo moomul. Problème bi yow moomoo ko, problème bi ki ko moom mooy Qur'aan yi képp.
Problème bi man bokk naa ci, maanaam du Qur'aan si dama laa waxoon fii ne leen maanaam man faruma ak ay
Xol ay caaxaan si nga ne xool, da ngay gëm le alxuraan yi, alxuraan yi si gëm mooy xadis benn gëmuñu ko, alxuraan rek lañ topp, waaye mënoo ni da ngay da mënoo ni xoolal, xaar, xaar.
Non, liñ koy waxee loolu dëgg la, comme ça maanaam ñoom dañ laa.
Mais niñ koy xaar, xaar, niñ koy waxee dëgg la. Yow lii nga wax léegi nii, kan moo la ko jàngal? Alxuraan moo ko jàngale wala?
Non, dama ne la hadis yi kenn du ci sukkandiku, maanaam du ci atte woo ne maanaam hadis bi bu fekkee dafa ñëw di leeral alxuraan, loolu kenn sañu koo sànni.
Mais dañ ko yow xanaa doo dégg tubaab mi laaj ñii dañ ko sànni, moo nam ñoom dañ ko sànni, yow nga ne ñoom kenn sañu ko sànni. Léegi ñoom sànni nañ ko, ngeen kenn sañu ko ba nag bëgg a jël waxtaan. Kon bàyyi Ousmane mu kon yow moo ma wax ji. Bu fekkee da ngaa bëgg a attaque, bu fekkee da ngaa bëgg a bokk ci da ngay attaqué ne Qur'an yi li wax moom mooy dëgg.
Touba, bàyyi ma àggale, waaye dafa am Touba, baal ma, xoolal, dama laa jox respect.
Touba maa yow ñoo bokk luñ gëm, moo ñoo bokk luñ gëm. Hadis bu wéree dañ koy jël, bu wérul dañ koy sànni.
Tubaab mi dafa dugg ci lu mu
Kon kay loolu problème amuñu ko ci. Kon kay bu bàyyi kële bu dem.
Waa léegi Touba Voilà, yàq sama liggéey waay.
xam naa Fu mu déparé.
Kon déedéet, xam naa ko sax de, maa ngi doon diglu.
Waaw, maa ngi déglu. Touba, baal ma ma àggale sama liggéey, dégg nga. Yow bu fekkee bokk nga ak ñun gëm alxuraan ak xadis, kon amuñu divergence ci côté boobu, kon jarul ñu nekk di werante. Dafa am ñëwat xam ne dañoo taxaw ci penc mi ni kenn warul topp lenn lu dul alxuraan, boole ne lii yonent bee ko wax, ñi ni dañ koo bind ci ginnaawam yu kenn xamul, daal di diaboliser ay Muslim, ay Buxaari, et cetera. Yaa gën a xam li ma lay wax. Waaw, baal ma rek, su fekkee ne yow da ngaa bokk ci ñooñu, da ngay ñëw dëggal sa bopp. Ma wala ki nga xam moo leen jiite fii, moom ci boppam ci réer la nekk, dama koy teg fii te defee naa ko, nee naa ko yéegal ma sa panel, man mi ñàkk xam-xam, yow mi am xam-xam, ma wan leen da ngaa réer, mu bañ. Mais lan lay bañ ci yéegal ma ci panelam? Moom mu am xam-xam, moo nekk ci dëgg, man xaw ma dara, na ma yéegal. Xanaa combat boobu kay yomb na. Modou Lo yaawu jàll, waaye wax dëgg Yàlla baal ma.
Ousmane Fall.
Bu ma déglu, maa ngi dugg ci ay détails sax, baal ma àggal liggéey bi, déglul. Ak moo na mi lu ma la tegal nag comme yow da nga ci
Ousmane, ma ne liggéey bi moom.
Léegi waaw, baal ma ma àggale suite bi ngeen Suñu yaay Aïcha lii muy wax naan suñu
Ousmane. Ousmane, Ousmane. Ousmane, man de diabolisé wu ma Bukhari.
Li léppam, bàyyi ma àggale.
Diabolisé wu ma kenn, benn kenn ku bindub téere.
Waaw, d'accord naa, waxuma la yow.
ñi Ñi bindub.
Waaw, baal ma, ma nekkoo fi polémique quoi, baal ma àggal liggéey bi, déglu, déglu rek.
Alquran la doon jëfe, alquran la doon waxe, alquran tamit moom la nit daan jëf mu bàyyi ko ci. Nga xam nit lu mu jëf mu bàyyi ko ci rek, ndax fekk na yonent sallallahu alayhi wasallam la koo ko jëf.
Maa preuve am daa nekk ci Alxuraan, te lam daan jëfe, lam daan waxee, du woon lenn lu dul Alxuraan. Moo tax suñu ndey Aïcha radiyallahu anha, biñ ko laajee yéen salaa sallam lan moo doon jikkoom, dana yéen salaa sallam jikkoom moo doon Alxuraan.
Très bien. Wax jii mu wax du waxu Alxuraan. Waxatuma la sax yonent bi nag far benn yonent bi mu doon bañ, waxuma la sax yonent bi, waaye suñu yaay Aïcha ci boppam mi ngi jël ay waxam di ko rapporter. Donc pour son information, na xam ni kon waxi yonent bi ni mu ko waxee ci suñu yaay Aïcha, rapport ay propos am, noonu la ñuy rapporter ay propos yonent bi nag, gën a jege, gën a yey, ndax Alxuraan gii ci yonent lañ ko wàccee. Moom bu ma nee nangu naan suñu yaay Aïcha nee na, war nañoo mën a nangul ñun ñu ni ko yonent bi nee na. Jeex na, loolu mooy xadis. Yonent bi nee na, moom nee na suñu yaay Aïcha nee na, te nangu na loolu moom. Léegi ñu ni ko boo nangoo rapporté propos suñu yaay Aïcha, Alxuraan wàccul ci suñu yaay Aïcha, kon war nga ñoo mën a nangul ñi nit ñu ni yonent bi nee na. Te moom sax ci boppam far benn li gën a neex lay def, danaan yonent bi nee na. Déglu ma rek, xaaral rek, lépp na leer te seen caaxaan gi.
Yow addi, yow vidéo yi ngay wax ni sa waay yu yàgg la yow.
Waaw, bàyyi ay vidéo, non, je t'en prie, waaye xoolal ay yéen bu fekk yéen da ngeen gën a xoolal yéen. Yéen, vous êtes des mauvais mauvais avocats pour Mbacké Sakho, parce que bu fekkee baal ma, bu ma distraire, waaye kii Touba te bu ma sañoon sa tur yi nga soppi ko, wute ko Mbàkke Sakho Italie la xaw ma, mais Touba moom defoo Touba lenn. Sëriñ Touba ci boppam xadis yonent bi, Alxuraan ak sunna la doon topp. Soo fi taxawee naan da ngaa topp Sëriñ Touba, gëm ko ba pare, ci nga dama bëgg nit ku gëm sa bopp. Non, rek lu ma rek wax la, man bu ma dara doyul, dama ciy génn sax raxas ba set ci wicc. Mais lii mooy jikkoy naafeq, nga ne yow Serigne Touba ngay topp.
Ànd ak ñoom ñoo xam ne
sa bopp Touba Milano. Gis nga, bëgguma fa nekk débat personnel, bàyyi ma àggale, yaa ngi may yàq sama liggéey. Ah, comédie yi nekk ma ci. Nit ki boo ko gëmul, bu laal daraam, bul jege daraam. Sëñ Touba topp yonent bi sunnaam, nga naan moom nga topp ba pare naan di weddi xadis. Déglu leen fii.
Yi nga xam ne nag nit ñi dañ koo sos ci diine, ab laaj képp laa leen laaj, te damaa koy faral di laaj nit ñi, ndax ñoom dañoo gëm ne yonent salaa salaam matal na wala matalut. Loolu mooy laaj bi. Ndax moom la ko boromam santoon lépp def na ko ba mat wala def ko ba mat? Su fekkee ne ñoom dañoo gëm ne yonent salaa salaam la ko suñu borom santoon def na ko ba mat, kon nañ xam ne seen tur yooyu njëriñ li amu ko, kon nañ xam ne amul njëriñ. Te ñoom ñëpp xam nañu yonent salaa salaam matal na la ko suñu borom santoon, mat na, su matutoon du fi bàyyi ko. Li waral suñu borom wax ci Alxuraan: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislaama diinan." Loolu moom lu leer naññ la. La ko suñu borom santoon su matutoon moom du fi bàyyi ko, te su matutoon aaya boobu it du wàcc. Kon am na ci loo xam ne ku ci nekk ku nekk sa bopp ngay nax. Yonent salaa salaam ak yonent bu ko mës a jiitu ci yoon wi képp lañ nekkoon, muy islam. Moo xam muy yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Isa ak yonent yeneen jiitu, ñoom ñëpp ci wenn yoon wi képp ci lañ newoon. Yoon wi ne ku ci nekk du tudd nenn nu tudd muslim.
Donc nay leer, yow mi foog ni bi muy wax lii dafa fekkoon mu nekk ci tarixa, déedéet, génn dégg nga, nee na képp koo xamee ni ci lislaam nga nekk, muslim képp ngay woowe sa bopp. Te del dégg, su ma ko puusaatee ba ci kanam dina tudd ay tur lu mel ni lan laa noté woon. Di nga dégg daal mu tudd ay tur, dina wax ni ku xaaj sa diine, dégg nga, bokkaale kat nga.
Ousmane kay Nihma, Ousmane kay Nihma TV ak kee ak moo ko Njambe Dëru. Daan naa jël sama temps bi di xëy ba jant bi soo, surtout bi may bàcc gerte, nga xam dama daan monter ci ñoom di leen déglu ba.
Mi léegi xaar, dégg nga sànq li mu wax, dégg nga ko, nee na muslim képp nga woowe sa bopp.
Loolu nga def nag lu am solo la, ndax loolu day tax a bari xam-xam rek. Gaa yi.
Voilà, très bien, très bien. Léegi kii woowe boppam murit wala sunnit wala chia, nee na ñoom ñëpp ay nitu safara lan. Déglu leen rek. Sunnit képp sunnit, kon ku bëgg a taxaw naan vidéo ba ay yàgg na ak booba nekkagul ci kooku, da ngay jéem a lënt. Assumé, assumé. Waaw, dama bëgg ngeen di assumé quoi.
Moom day juum, day juum.
Waaw, déglu leen rek, yéen kay déglu leen rek, di ngeen xam ne kii du ku ñuy topp.
Tur yi nga xam ne moom la nit ñi tuddoo, tur la yoo xam ne ñoo ko sosal seen bopp, muy xaaj yooyu nga xam ne ci lañ ne xaaj yooyu ay secte képp la ci diini. Waaw, te li leer te wóor mooy képp koo xam ne da ngaa topp benn ci xaaj yooyu, su fekkee da ngaa wax ne borom ku fekkee da ngaa wax ne ku gëm nga, lu mënti xew ci kéefër képp lañ lay yóbbu. Loolu Alxuraan la yàlla.
Kéefër, kéefër, ay sunnite ak ay chiite Yooyu yëpp ku ci wóor sa bopp lenn rek da ngaa xaaj diine gi. Te
Waaw, bu ko dagg, bàyyil mu daaneel. Bàyyil mu daaneel, bàyyil mu
Mu dem. Dama bëgg ñëpp dégg. Waaw, kon baax na, aca déglu, damay bàyyi mu dem, bàyyi bañ a bàyyi, déglu rek.
Laa ko wax. Yàlla moo wax ci Alquran: yaa ayyuha alladina amanu in tutiihu fariqan min alladina utul kitaaba yaruddukum baada imanikum kafirin. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, soo leen toppee benn xaaj ci xaaj yooya, ñi nga xam ne dañu seen benn xaaj yi nga xam ne dañu leen a jox téere, soo ci toppee benn xaaj, dañ leen yóbbu si kéefar ginnaaw bi ngeen gëmee. Loolu moom lu leer naññ la, Yàllaa ko wax ci Alquran. Yéen sallallahu alayhi wa sallam moom li mu wax dafa leer nañ. Soo demee ci Alquran na ko suñ borom waxal, suñ borom wax na ko, wax ko mu wax ko la wax na: qul haasihi sabiliya ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittabaani wa subhanallahi wa ma ana min al mushrikin.
Cheikh bàyyi na ngeen jël ko, bu fekkee amul place ma wàcc mu yëg.
Non, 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 bàyyi ma may ko, bàyyi ma may ko.
Waaw, bu soxlaa wax aussi ma arrêté.
Firi firi, toogal, toogal, bàyyi ma wàcc.
Waaw, léegi bu soxlaa wax aussi dama ko wax ma arrêté vidéo Mbacke Sakho yi.
Loo xam ne man de yoon wii mooy sama yoon, damay woote ci Yàlla, teg ko ci ay preuve yu leer.
Ci jëlal, jëlal sama sëñ, maa ngi ziar.
Jërëjëf, maa ngi lay ziar. Baal ma tuuti balaa nga yeggal, après nga continuer. Dafa am lu ma seetlu léegi, mooy aaya bi mu jàng, mooy yaa ayyuha allazina amanu in tutiu fariqan min allazina utul kitaaba yaruddukum baada imanikum kafirin. Maanaam dafa mel ni aaya boobu daf koo bëgg a jël, bëgg koo teg ci ay moromi jullitam yoo xamante ne dañuy topp ay mazhab wala dañuy topp ay xadis wala dañuy topp ay tariqa, alors que ñi Yàlla di wax ak ci aaya bi daf ne leen su ngeen toppee waa ahlul kitaab, maanaam su ngeen bàyyee seen diine fii dem topp nasaraan yeeg juif yi. May laaj ndax ñun fii ci Sénégal wala boog ñun ñu nekk ci live bi, dafa am kenn ci ñun kuy jëlee diineem ci juif yi wala ci nasaraan yi, wala kuy dem Israël di fa, wala buy julli di fa jublu, wala kuy dem Rome, wala ndax dafa am kenn koo xamante ne delluwaayam ni muy jàppoo ak ni muy jullee ci Tawraat la koy jëlee ak ci Linjiil? Ndax dafa am ci ñun? Léegi lu tax mu mën a jël aaya boo xamante ne Yàlla yéeféer Yàlla doon wax ne suñu leen toppee génn ci diine, mu bëgg koo jël teg ko ci ay moroomi jullitam ñoo xamante ne ñoom ci lislaam lañ nekk ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy topp? En fait, je sais pas ndax vous mesurez l'étendue de la manque d'honnêteté intellectuelle bi mu def fii. C'est extrêmement grave. Et bu fekkee à travers ruse yu mel nii lay réeralee jaxala yi ko topp, mënuñ lu dul ñaanal leen Yàlla leen Yàlla yërëm rek. Continuer.
Jëf.
Yii la ak yu raw yi, yii la ak yu raw yi kay. Xam naa kay temps bi moo la doon may Nihma TV, waaye Nihma TV kay ay lay jël féngale ci, def ko yet, féngale ko ci bopp ñoom xorom. Lii moo dofloo gaa yi.
Man ak ñi nga xam ne dañ maa topp. Kon kay ku ko topp ku ne foo war a jaar, ci wan yoon nga war a jaar lu dul yoon woowu di islam? Mu wax nag ana wa man ittabaani, man ak ñi nga xam ne dañ maa topp. Kon ku ko topp ku nekk ak foofa yoon wa, ku topp weenu yoon di ko tuddoo, comme ni ñu ko waxee ci vidéo boobu ci yéen tudd waaye témoignage ne jàpp ne soo demee ëllëg suñu laajee luy sa diine l'islam ngay wax, sa bopp ngay nax. Ku fi toppoon wenn ci yoon woowu, su ëllëgee suñu laajee lu doon sa yoon, yoon wa nga newoon képp ngay tudd, doo tudd weneen yoon. Ma mu teg ci ne wa ma ana minal mushrikin, man bokkuma ci ñi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla. Te loolu wax naa ko ci vidéo yu njëkk yépp. Suñ borom nee na ku xàccee diine ku ne bokkaale kat nga, te loolu leeral naa ko ci vidéo yu bari. Jamono bu ne danaa indi aaya bi di leen ko waxaat, li suñ borom wax ne munibiina ilayhi wattaquuhu wa aqimu salata wala takunu min al mushrikin min allazina farraqu diinahum wa kaanu shiyaan kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kon loolu moom lu leer naññ la, loo xam ne ku dem ci Alquran fekk ko fa, lu leer naññ la. Xaaj yi nga xam ne moom la nit ñi xaaj, li may wax jamono bu ne, li suñ borom di wax, maanaam tur yi nga xam ne moom la ñuy tuddoo naan ñun ay sunni yi lañ wala ay chiien yi lañ wala ay xaariji yi lañ wala di wax naan ay suufi yi lañ wala ay salafi lañ, du dara lu dul ay tur yoo xam ne ñoo ko sosal seen bopp rek.
Kon dégg ngeen, xam nga sànq dama ay xaaj rek, mais léegi tudd na ay sunni, ay chia, tudd na nag ñun ñëpp la ci boole. Moom daal képp ku woote sa bopp lenn lu dul muslim rek, moom nee na xaaj nga. Du ma gudd ndax ay borom xam-xam ñi ngi fi, maa ngi koy yemale fii daal, ba ngeen soxlawaat ma rek. Kii mooy Mbacke Sakho. Waaw, day ci caaxaan gu metti la nekk léegi.
Waaw, Cheikh Baye, maa ngi lay nuyu di la ziyaare. Di wax ne daal xam naa ne Cheikh Baye, li nga wax am na solo, waaye tey bu ñu toogee ba 2025 ak diine ji, defe naa ne bi fi yonent bi jógee ba léegi plus de 1400 ans, te lii ca jamono yonent bi la ko Yàlla doon wax, ñu toog ba tey ji 2025, ñu gis ñoo xam ne ni ay julli lañ comme ñun, di julli, di woor, di natt asaka, di dem Makka, di atte woo loo xam ne nii dafay uute ak li Yàlla jàngale ci téere bi. Ndax su boobaa bu yàggee du leen jëmale ci ña nga xam ne ñoom la Yàlla doon waxal ci jamono boobu? Ndax bu ñu yàggee du leen ci jëmale? Ndaxte man dama jàpp ni man képp koo xam ne
Mon ami, baal ma, mon ami, baal ma.
Bismillah.
Jërëjëf. Li nga jàpp nii yëpp di nga ma ci indil dalil tey benn par benn, te doo fi delloo benn laaj, incha Allahu taala. Léegi première question bi mooy naka la Yàlla di waxee ne yéen ñi gëm Yàlla, bu leen topp wala bu ngeen toppee waa ahlul kitaab, dañ leen di génnee ci seen diine? Yéen ngeen bëgg a ñëw jël aaya boobu teg ko ci seen kaw moroomi jullit yoo xam ne seen digganteeg Yàlla xam ngeen ne bu dee ragal ngeen Yàlla rek, xam ngeen ne topp ñu dara ci ahlul kitaab. Man topp ma dara ci ahlul kitaab, Ousmane Fall toppul dara ci ahlul kitaab, Xumma noonu, Adama noonu, Muhammad noonu, ñi fi nekk ñëpp noonu, Kayta noonu. Nan ngeen def ba jël aaya boobu ba koo teg ci suñu kaw? Jox ma dalil bi, bismillah.
Li nga wax leer na nañ te dëgg gu wér pegg la, ndaxte Yàlla mi nga doon wax ak yéefar yi nga doon xam, ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla di jaamu leneen lu dul Yàlla. Waaye dama ne bu ñu demee tey jii ba 1400 ans, plus de 1400 ans après, ñu gis ay téere yoo xam ne ni ginnaaw yonent bi lañ ko bind, ay nit di ci sukkandiku di atte, dem ba di ci attana rey nit ci loo xam ni amuñ ci benn dalil ci téere bi Yàlla bi. Ndax bu yàggee duñu topp ñàll ya? Ndax loolu ñoom
Baal ma, li ma laaj ak li nga tontu bokkul. Aaya bi nga tudd, aaya bi mu tudd waxul wàllu ñàll. Aaya bi topp waa ahlul kitaab la wax. Rey nit bi nga wax nii, lan la jotee ak topp ahlul kitaab? Bul ma indil beneen question boo xam ne jotagut. Tontu question bi ma laaj ba.
Waaw, dëgg la, dégg naa question ba. Question bi dama naan tontu naa ci. Dama ne la li nga wax ci aaya bi ni ñooña la doon waxal, loolu dëgg la. Aaya bi ñooña la doon waxal mooy ñi nga xam ne dañoo toppoon leneen lu dul téere bi Yàlla bi, di jaamu leneen lu dul Yàlla. Loolu je suis bien d'accord avec vous. Wante am na yeneen aaya, yeneen ñaari aaya yu mu ci teg bi muy daaneel waxam.
Pour l'instant aaya bi mooy sama question. Bu dee mën nga
Non, aaya bi moom li ma la jox la, dama ne aaya bi moom li ñu ci wax c'est bien vrai. Aaya bi mi ngi doon wax ak ñoo xam ne dañoo toppoon yeneen téere yu dul Alxuraan. Je suis parfaitement d'accord avec vous.
D'accord nga ne kon moom hors contexte la def, jël aaya boo xam ne waxut ak ay jullit mu teg ko ci kaw moromi jullitam ngir tooñ. D'accord nga loolu? Et d'accord nga ne ci foofu bépp jullit bu mu ci yéeféerlu amel na la àq? D'accord nga ci loolu?
Ah, man de du ma juger, wax dëgg Yàlla, Cheikh Baye, waaye daal xam naa ni man aaya bi ni ma ko déggee man tam nii.
Mon ami, damaa bëgg un peu honnêteté bi may xencu ci yow ma.
Wallahi, je suis parfaitement honnête avec toi.
Baal ma tuuti, baal ma. Damaa bëgg tuuti honnêteté bi may xencu ci yow mu dëggu.
Mon ami, naka nga mën a waxee léegi nii sa question bi nga naroon a posé sànq, question de jugement la, ay ñuy topp ay ñal ñi rey nit ci teguñ ko ci dëgg, ndax ñooñu wàcc ñu du Yàlla wax, génnuñu ci diine, nangam ak nangam, ñooñu yaa ngi leen di juger déjà. Alors que quand il s'agit de ki Ousmane Fall teg audio bi nga ne du doo juger foofu moom, tu préfères être muet, da ngay tëj sa làmmiñ, doo juger, da ngay maandu. Alors que bu dee yeneen jullit yi la moom di nga mën a
Jugé wu ma ba tey de, damay laaj, dama ne ndax bu ñu toppee yeneen téere yoo xam ne nii ñeneen ñoo ko bind lu dul téere bi Yàlla wax, ndax su boobaa du ñu topp ñal ya? Ndax dama
Léegi ndax ku jël, baal ma, d'accord naa. léegi
Voilà, pour que ça soit clair daal.
Non, léegi je te prends au mot. Léegi ndax ku jël aaya bu Yàlla waxoon ci yéeféer yi mu teg ko ci ay moromi jullitam, bu leen ci yéeféer yi looyee tooñ na leen, gàddu na àq wala déet?
Ko def tooñ nga leen.
Jërëjëf. Léegi ñaareelu question bi mooy maanaam fan ngeen amee fu Yàlla waxee ne bu ñu topp ay boromi xam-xam yoo xamante ne ñoom ñoo ñuy leeralal li Yàlla wax, fan ngeen jëlee loolu?
Ñu topp fu ñu borom xam-xam leerale de, man xam naa ne gisuma ko, wala boog de mosuma dégg kenn benn borom xam-xam bu ko wax ni mi ngi ci téere bi Alxuraan bi. Man daal ak fàttali daal laa xam ni moom je suis sûr et certain que ni téere bi lu ñu war a fàttali la, parce que defe naa ne borom moo ko tudde ak
Donc nangu nga ne Yàlla terewul ñu topp borom xam-xam bu ñuy leeralal li Yàlla wax, nangu nga ne Yàlla terewu ko, kon ku ko def defoo lu Yàlla tere, nangu nga loolu?
Non, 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 du tout. Man kay loolu moom ci laa ànd parfaitement, nangu naa moom képp koo xam ne ni mi ngi leeral, mi ngi fàttali lu Yàlla wax moom. Bien sûr que dañ laa war a topp déglu, parce que man mi maa ngi lay topp di la déglu parce que da ngay wax li Yàlla wax ak keneen ak keneen. Mais bien sûr, lu waral Yàlla toppaloo ñu yonent bi lu dul mu wax ñu Alxuraan, fàttali Alxuraan, feeñal Alxuraan pour ñu jariñ yi. Loolu moo war a dox ba léegi, c'est valable pour tout le temps et toujours. Donc man lu ma xam tey ci sama diine tey ji, déglu ñoo xam ne ni ñoo ma ëpp xam-xam foofu ci téere bi moo ma permettre tey ma man cee waxtaan, parce que am naa ci xam-xam grâce à ñoom. Parce que Yàlla defe naa ne wax na sax ci Alxuraan ni moom moo bind nit ñi te moo yëkkati darajaay ñenn ñi ci ñenn ñi. Mais loolu kon ku ko weddi sax defe naa ne da ngay bëgg a weddi Yàlla, parce que Yàlla moom moo wax loolu. Moom moo bind Cheikh Baye, bind keneen ak keneen, kenn ku ci teg mu yëkkati sa daraja. Ba Cheikh Baye tey jii maa ngi fore ci moom ab xam-xam, donte néew na wala bari na, boo xam ne ni ci téere bi la ko jëlee. Mais kooku moom ëpp daraja foofu, dama koy nangu man, parce que mi ngi may xamal ci sama diine ji nga xam ne nii ci laa yaakaar texe àdduna ak àllaaxira, ci téere boo xam ne ci laa texe yaakaar texe àdduna ak àllaaxira, loo xam ne xamuma ko. Kon kooku man damay jàpp ne moom ëpp daraja fuuf, te dama ko war a déglu, ndaxte bu ma ko toppul du ma ko déglu. Loolu moom je suis parfaitement d'accord.
Jërëjëf sëñ Cheikh Baye, nee na la jërëjëf, leer na, jërëjëf. Gars yi bind jërëjëf, jërëjëf, leer na. Mon ami, macha Allah, mon ami yow moom.
Jërëjëf, teel na de. Léegi laaj leen ko fu Mbàkke Saaxo teg ni moom mu jaddit la, ndax ñoom ñi koy topp laaj nañ ko ay dalil ci loolu. Comme moom moo leen leeral ne kenn warul topp lu Alxuraan ba ñu gëm ko, ndax ba mu leen ne aussi man mu jaddit laa, Yàllaa ma yebal pour ma yeesal diine gi, ndax jox na leen ay tegtal, nee na Yàlla moo ko jox ndigal. Ñoo laaj nañ ko ndax dafa yebal ab yonent wala da ko wax wala lan, parce que jàpp man dañ koo topp nii rek parce que dañoo bëgg jëmmam wala yooyu daal. Laajal leen ma ko lool.
Ak Ousmane waaw, ak beneen question, ndax mujaddid gi moom la ba tey wala léegi nekkatu ko?
fan la Mbàkke Sakho tegee
Loolu tamit bëgg naa ñu andi ko, ndax moo ko waxoon, moo ne woon mujaddid la, ndax mu ngi ci ba tey wala nekkatu ko?
Loolu tamit question bu ma war a jàll.
Yéen xaar leen, man na mi faaw ma teg Waaw, léegi Ousmane Mbacke Sakho mujaddid la.
Man de
Léegi yow mujaddid noo ko bëgg a déggee?
Waaw kay, foofu laa bëgg, damaa bëggoon baatu mujaddid lan lay tekki.
Très bien, man ci nettali laa, bu ngeen ma weddee damay teg.
Waaw, déedéet déedéet, Ousmane Fall taxawal, mujaddid laa la wax, yow mujaddid waxuñu la teg mi nga
Waaw, non, c'est pas ni ma ko déggee man, mais ni ko Mbacke Sakho déggee laa leen di wax.
Déedéet, Mbacke Sakho danaa wax ni mu ko déggee. Mbacke Sakho dana la jadd mujaddid.
Da koo wax, damaa yor vidéo bi fu mu ko waxee. Moo tax ma ne déglu ma rek.
Day yeesalaat.
Dafa ni yonent yi 124 000 prophètes. Ensuite loolu da ci andi dalil, ndax dañ ko tudd alxuraan yaa 124 000 prophètes. Yow mon ami, comme nee nga alxuraan képp ngeen di topp nag, ma wax ci biir alxuraan fan la Yàlla tuddee ni yaa 124 000 prophètes. Benn Mbacke Sakho dafay l'islam gi dafa meloon ni benn immeuble bu ñuy tabax bu war a def 313 étages, lépp ay wax nan suñu ma ko laajee ma teg. Muy yonent bi fi ñëw, ñuy tabax étage par benn benn ba mu des benn, le 313e étage ci la gën di mbindeef ñëw daal di koy tabax, tabax bi àgg. Mu ne nag tabax boo gis day soxla entretien dans le temps. Mu ni yonent bi nee na bépp bopp xarnu Yàlla suñu borom day yebal ndawam, da ne moom ci ndaw yooyu la bokk nag, ndaw goo xamee du fi ñëw nag di andi ay charia bu bees wala yooyu, mais dafay ñëw pour def entretien bâtiment bi. Te nee na obligation la képp ku naan jullit nga nga topp ko moom, ndax bu yomal xiyaamee moom dañ lay laaj kan mooy.
Ousmane, li ngay wax ni tegal ñu ko moo gën pour gars yi.
Ak maa sawar ci loolu nag dama cee sawar. Xaaral ma tegal Mbacke
sax café boobu gën a ruube Ousmane, waaye tegal.
Lépp damaa yor vidéo.
Moom da ngaa ayu rek, waaye lii Ousmane di tegal man koo daaj teg ko, ndax dégg ñu ci kii bokk, ndax bu Ban sant la tàmbali?
Bismillah.
C'est-à-dire Ousmane Fall Ousmane Fall day jël ay vidéo yoo xam ne nii comme li ma wax léegi ba ko kii waxee ak léegi ay at yu baree baree bare jamono.
Nga teg
Waaye bàyyi foofu ngay dugg, waaye bàyyi foofu ngay dugg. Ay xam na fu ma jëm, xam na ne am na mun naa ay.
Nga andi ay vidéo yoo xam ne c'était à l'époque.
Sëñ Ousmane, tegal.
Dama koy teg kay, nee leen ko mu tëj, nee leen ko mu noppi waaye.
Mais lan moo tax mënoo teg vidéo bi live bi mu teg bi mu def dem wala barki dem?
Waaw, doo noppi rek ma teg. Sëñ Cheikh Baye moo ma laaj ma teg, bàyyi rek, parce que c'est normal, parce que wax ji toll noonu il faut ñuy teg ba mu wër ko ni du samay wax bopp. Aca Cheikh Mbacke Sakho, déglul gars yi dañoo soxla say wax. Aca déglu leen ko, moo ko wax, waxu ko nay leer. Aca bismillah, dama koy xëcc ba ci 40. Voilà, minutage, très bien, déglu leen.
Ku ne mën na ci accès. Traduction yi bari na, lu ne bari na, luñ ciy wax lu ne soo xamee ban aaya la, demal nga xoolal ko sa bopp ci téere bi, yaa koy gisal sa bopp. Loolu kon sikk sàkk amu ci. Kon nag lii xam ne moom moo mat a bàyyi xel mooy lii ñuy wax ak leneen li nga xam ne moom ba tey soo waxee dañ naan kii day woote, comme li ñuy wax naan dafa bëgg ngeen bàyyi seen sëriñ si, maanaam dafa bëgg ngeen bàyyi seen sëriñ si, maanaam topp ko. Loo xam ne sax vidéo bii mooy vidéo, mooy déclaration bi nga xam ne moom la ñu war a def ak woote gi nga xam ne moom la ñu war a woote. Mais dañuy woote, waaw, ñun dañuy woote ñun, waaye ci ndigalul Yàlla la ñuy woote. Loolu nag ni ñëpp ne dëgg la ak ni ñëpp ne du dëgg moo yem ci ñun de, déedéet. Loolu suñu diggante suñu borom dañuy wax ne wa yaqulu alladina kafaru lasta mursalan, suñu borom xul kafee billahi shahidan bayni wa baynakum man indahu ilmul kitab.
Baal ma, jërëjëf. Léegi bu paree xuma bëgg naa ci alxuraan ndigal. Ok, jërëjëf. Ndigal li Yàlla jox mbokk mi wax ci audio bi Ousmane Tek, fan la ko Yàlla mentionné ne maa jox diw mi ndigal? Nañ ñu ko indil ci alxuraan. Moo na mi su ngeen paree, bu fekkee am ngeen fu Yàlla mentionné turam bi, parce que dégg naa ko, ñun ñëpp dégg nañ mu ne ndigal li Yàllaa ko jox pour mu woote. Indil lañu fan la ko Yàlla joxee ndigal li ci alxuraan. Ousmane, continue.
May mu fekkee mën nañoo leeral ndigal li.
Ñëw wala man maa njëkk a ñëw?
Man wax ñëwal.
Ci war wax.
Waaw, kon Waaw, léegi may ma kon, may ma.
laa jàpp.
Waa léegi bu fekkee ne yonent Yàlla Muhammad la Yàlla yónni, moom wàcce ci moom alxuraan, keneen kan la war a Yàlla mën a wax ku dul moom? Man de moom laa jàpp ne moom la Yàlla yónni, moom la Yàlla wàcc ci moom alxuraan.
Mon ami, baal ma, baal ma.
Karaaf ngay dégloo live bi wala kaasu ataaya? Parce que c'est sûr que dégloo woo ko calculatrice sa quatre téléphone, lii moom karaaf rek la mën a doon. Mon ami, waxut ne Yàlla yonent bi la jox ndigal, daf ne moom miy wax, moom mbokk miy wax ci audio bi, moom la Yàlla jox ndigal, te ndigal li nee na dina ko wëyal ku àdduna ñëpp d'accord ci wala ñëpp bañ ci ñoo yem. Léegi ñun loolu lañ leen laaj, laajuñ leen wàllu yonent Yàlla Muhammad. Wàllu yonent Yàlla Muhammad, ñun am nañ aaya bu ko Yàlla joxee ndigal li. Mon ami, dimbale ñu ci ngir Yàlla.
Waaw, léegi Cheikh Baye, loolu tontu ko yomb na. Loolu parce que Yàlla moom, képp koo xam ne nii, muy yow mii, muy moom, muy keneen koo xam ne Yàlla dénk na la xam-xam ci téere bi, da ngaa am obligation di ko fàttali nit ñi.
Déet, déet, moom waxul ne moom xaaral, moom waxul ne dafay ñëw pour fàttali. Daf ne Yàlla moo ko jox ndigal pour mu woote, te loolu nag képp ku ko waxal Yàlla da ngaa war a indi lettre d'attestation wala lettre d'accréditation boo xamante ne moom la la Yàlla accrédité. Tey jii mënoo xëy rek, man mii mënumaa xëy rek jugee Sénégal dem Japon ne Jomaay moo ma yónni pour ma nekk ambassadeur bu Sénégal. Faaw mu yóbbaale lettre d'accréditation boo xam ne moom lay jox seen premier ministre wala seen empereur bi, mu nekk sama lettre d'accréditation. Kon ku ñëw ne Yàlla moo lay yónni, moo la jox ndigal pour nga woote, nañu jox teg fan la ko Yàlla joxee lettre d'accréditation la ñu laaj.
Waaw, mais Cheikh Baye, mooy li ma la wax, c'est-à-dire Yàlla.
Mon ami, mon ami, laaju ñu la loolu.
Wa Mohamed Waaw, non, leer na ba ma ñëw.
Li la dafa leer nañ ñi. Waaye Cheikh Baye, bàyyi sa tay tay lu gii, dama ne. Mbacke Sakho dafa wax ne Yàllaa ko digal mu woote, waxul Yàllaa ko digal mu leeral wala mu fàttali.
Waa déglu. Waa déglu.
Bu ko waxoon Yàllaa ko digal mu fàttali sa laay wax, amul problème. Dane Yàllaa ko digal mu woote, te woote gi muy woote, képp ku ko dégg ba mu leer seew ba pare nga weddi ko, doo am lay ëllëg ci kanam suñu borom. Maam suñu borom da lay duma. Li wax leer na, mooy ko mu nekk mu jaddit. Yàllaa ko digal mu woote la wax. Question bi la posé, mais fan la Yàlla digalee Cheikh Mbacke Sakho ni ko wooteel ma ci alxuraan bi? Lii la laaj ngeen fii tay tay.
Waa, léegi dégg naa la. Waa, déglu naa la, déglu naa la. Léegi déglu léegi. Cheikh Mbacke Sakho moom nit la ko Yàlla bind comme nit ñëpp wala déet? Defe naa nit la ko Yàlla bind.
Nit la ko Yàlla, waaw, nit la ko Yàlla bind comme nit ñëpp, waaye du
Voilà, nit la ko Yàlla bind comme nit ñëpp. Yàlla dénk ko ci xam-xam ci téere bi loo xam ne man mii dénk ma ko ak ñu bari ñu mel ni man. Kon moom bokk na ci ñi Yàlla sant li mu xam ci téere bi, mu xam, mu fàttali ko nit ñi. Man sama dégg-dégg ci wax bii, lii laa ci dégg.
Mu fàttali ko wala mu fàttali ko wala mu woote?
Mu fàttali ko téere bi lu ñuy fàttali la.
Waaw, léegi moom day fàttali, dañ day woote. Léegi moom dañ day woote.
Waaw, mais nit ki kay ki ngay woo ki nga taal sa live.
Mohamed, baal ma tuuti. Baal ma tuuti.
Cheikh Baye, ki nga taal sa live.
Non, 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 mon ami, baal ma, mon ami, baal ma.
Waaw.
Xam nga lan mooy différence bi entre ces deux? Xam nga, man tey su ma ñëwee ne damay ñëw fàttali li nga xamante ne moom la Yàlla jàngale, ñi fi nekk ñii ñëpp, man su ma fi nekkul, ku ko mën ci ñoom mën na koo def. Seydi Ali mën na koo def, Xuma mën na koo def, Mohamed mën na koo def, Keita mën na koo def. Waaye nag awma autorisation nekk li may wax man, ku ko toppul, ku ko dégg ba mu leer ci yow te toppoo ko, Yàlla dina la duma ëllëg. Ndigal loolu, lu dul Yàlla accrédité ma ne ma yow laa accrédité, yow rek yaay sama buntu, ku la toppul alaku, ci laay doog a am ndigal pour wax loolu, comme ni yonentu amee ndigal ci wax ne képp koo toppul réer wala ko toppul sànku. Waaye nag bu fekkee fàttali li Yàlla wax kese la, loolu ndigal am la goo xamante ne jullit bu nekk am na droit def ko. Mais moom lam ca teg moo yéeme. Moom waxul ne dañ ko jox ndigal pour mu fàttali, mais daf ne dañ koo jox ndigal pour mu woote, te woote gi ku mu leer ci yow nga ba pare nga féttéerlu toppoo ko, Yàlla dina la duma. Lii la ñuy wax nag ne lettre d'accréditation bu anamu lii la ñuy.
Lii dafa bokk ci waxtaanam yu njëkk yi nga xam ne waxatul lu ci jëm, maanaam bokkatut ci.
Bismillah.
Waaw, Cheikh Baye, déglu naa bu baax a baax a baax li nga wax ak la mu na mu ko waxee. Mais par exemple, comme li ma la wax tey ji, alquran dafa war ci képp koo xam ne nii xam nga ci loo xam ni sa moroomum jaamum jullit xamu ko, nga génn woo ko ci alquran ni ko Yàlla kat lii la wax ci téere bi, te téere boobu nga may joxoñ ni ma lii la ci Yàlla wax, tey jii bu ma ko toppul, c'est bien vrai que damay am du may Yàlla ëllëg, parce que su ma toppee lu wuuteeg li téere bi wax, bien vrai que Yàlla dina ma mbugal ëllëg, comme ni mu ko diglee ci biir alxuraan.
Je suis désolé, je suis désolé, mais li nga wax nii.
Ah, man de Noonu laa ko déggee. Ah.
Li nga wax nii, xaaral rek. Gis nga li nga wax nii. Ab yonent rek moom moo am droit def ko, te yonent bi sax pour mu def ko, Yàlla daf ko ne yaa ayyuhan nabiyyu, joxoñ ko ba mu leer, yaa ayyuhan nabiyyu ak alif ak laam, ñu xam ne moom lay waxal. Mu ne ko inna arsalnaaka, muy benn, shaahidan, Muy ñaar. Wa mubashiran, muy ñett. Wa naziran, muy ñeent. Wa daaiyan ilallahi, muy juróom. Bi iznihi, muy juróom benn. Wa sirajan muniran, muy juróom ñaar. Juróom ñaari ndigal, maanaam soo ko doon misaal nga ne juróom ñaari lettre d'accréditation la Yàlla ràngal yonent bi ak juróom ñaari médaille ci yonent bi moom kenn. Léegi lu mel nii lañ soxla, fan la ko Yàlla joxe mbokk mi doon wax ci audio bi ba tax moom mu mën a ñëw ne képp ku toppul wooteem gi Yàlla dina la duma? Lii lañ soxla.
Wax ko ci discours am de, defe naa ne. Te li nga leeral fii sax dafa am ci leneen lu mu, parce que C'est-à-dire que kon li ma ciy dégg mooy kon yonante bi képp dong rek moo am droit wax ci Alxuraan ni nañ ko topp kenn.
Am lu muy def, dafa war a continuer audio bi.
C'est bien vrai que ni moom yonent bi dong moo am prérogative boobu moom. Woote ñëw leen topp ma, jox ko Alxuraan mu jottali ko, yonent bi rek moo ko am moom. Waaye comme yonent bi moom Yàlla moom ci moom moo ñu digal ñu topp ko.
Lii nu mu yombee li xam moo la gis nga lii nu mu yombee soo ko En moins de 6 secondes ñu jàll ci leneen nga nekk fi di ñu
Waaw. Waaw, non, li nga wax dëgg la. Waaw, ma ñëw, waaye nag comme Yàlla moom moo ñu digal ñu topp yonent bi.
Mon ami.
Ah.
Mon ami, jarul taawil, baax na Ousmane.
Non, taawilu ma de.
Jërëjëf.
Ba taawil la, mënuma taawil, mais tamit sa question bi dafa bari lu mu leeral. Donc kon li ñu ci dégge mooy de mu li ñu ci dégge kon mooy téere yi ñu bind ginnaaw yonent bi kenn waru ko topp. Kon on est parfaitement d'accord, parce que yonent bi la Yàlla joxoon ndigal loolu, te yonent bi téere bi la fi bàyyi. Bàyyi fi téere yi.
Mon ami, on vous a retiré, mon ami, on vous a retiré la parole. Bàyyil Ousmane mu wax si.
D'accord, merci, parce que li may wax xëy na arrangé wul.
Waa kay, jërëjëf. Léegi déglu kilifa gi Mbacke Sakho ay waxam, déglu.
Ci Alxuraan da ngay gis différence yi. Xëy na Yàlla dogal na ne ay mbir yu sew la yoo xam ne xëy na bàyyi xel bu baax, settantal ak seetlu mooy tax mu mën a leer. Ndax man mii sax li juróon mu leer ci man, nit moo ma laajoon lu jëm ci loola, ma di ci bàyyi xel, di ci xalaat ngi daal suñu borom dimbalee ma ci loola ba loolu mën a leer, ba ma mën ko xam bu baax a baax a baax. Kon daal dëgg-dëgg tey waxtaan wi lii ko waraloon, mu doonoon loo xam ne dañ doon leeral, mu doon ab déclaration ci suñu borom lim ñu sant ci jamonoom, nga xam ne ci coobaree boppam moom moo dogal ñun ñu doon ay imaamam ci jamono. Loolu coobaree boppam la, xam ne loolu.
Dégg nga, coobare sama borom la, moom mu nekk imaamu jamono, imaamu jamono daal. Déglu rek.
Waaw, mooy imaamu jamono.
Waxee ci Yàlla Ibrahima.
Ma gàttal foofu en attendant ba ngeen dégg nga, nee na donc ñëpp gëm kook ñëpp weddi ko lay ma moom sama borom moo ko jox ndigal pour mu woote, imaamu jamono la. Képp ku dégg wooteem bi na nga mooy wooteem bi, amoo lay yomal xiyaam. Képp koo topp nag bokk nga ci way texe yi. Kii nag jàpp naa ne ak weesu na sax fi mu naan day leere Alxuraan gi moom léegi moom ci yeneen dimension. Moo namit boo mënee jàppale kii mu dem jëli ay garabam, dégg nga.
Ni ko avec avocat tarixa di waxee, soxna si sant Gay, sama kal bi am na ku muy wax naan kii laat ki dëkk Ndar, kii Sarr mba Sekk Sarr.
Allez-y, allez-y. Jërëjëf Ousmane, jërëjëf, jazakallah xeer.
Man kay soxna mi moo ma taxoon a yéeg sax, ndax soxna mi damaa yaakaar ne live bi nekk ak live bi Cheikh Baye nekk day posé question bokkuñu, moo tax.
Moo jaaxal ñëpp kay.
Waa nekk ci suuf kër bu Cheikh Baye laajee ni soxna mi jaar na ni ma ne ah, xëy na live yi bokkul, xaaral ma yëg ba xam. Seydi Seba man ngi nuyu baax di ziar di nuyu ñëpp.
Ah, réew mi bëgg a dee, macha Allah. Kayta, yaa ngi fi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Kayta, yàgg na si kaw. Sëñ Kayta. Baax na, man day wax dëgg Yàlla bu damay sant ak gërëm ak Cheikh Baye ak Seydi Ali, ndax ñun ñi dañoo waroon di cotiser di fay ngir live bi di mën a tàkk, ngir dégg leen ñoom ñuy wax, ndax jamono ji fi mu toll ak di
Tubaab bi da ngay di gagné kado, di gis xale yi neex, xale yi rafet.
I dégg ko rek li muy waxati, yaa ngi noonu daal, macha Allah. Li ñuy wax rek, gars yi nañuy tapoter live bi di ci may ay cadeau, surtout cadeau yi nag. Mais gis ngeen live bu Mouhamed bii nii dafa am njëriñ. Live bi ñun ñëpp ci war a góorgóorlu di ci def ko suñu yëf, waaw, di dugal cadeau yi muy jàll. Naafeq bi moom waxuma ak moom, yow naafeq bi yow moom man waxuma yow, yow xam naa ne yow naafeq nga rek, yow doo dara. Beneen bi ci des, démb boo déggee waxtaan bi nga xam ne moom la fi kii doon def, Seydi Ali ak benn mbokk mu doon waxtaanal avant Cheikh Seydi Ali di yéeg, boo déggee ni mu doon waxee, kon daa jàppoon ne da doon waxal ñoo xam ne xamuñu, comme ñu mel ni man, dañoo xam ne bu leen indilee loo xam ne xamuñu ko duñ ko mën a layal. Ba Seydi Ali yéegee laaj ko ne ko yow li nga doon wax sànq foo ko teg, mu ne ko bàyyil loolu parce que loolu man ak ki ko doon waxal la. Gis nga wax boobu ba mu ko waxee tak dafa am lu ma jàngal ci wax. Nañu moytu boroom xam-xam bu ragalul Yàlla ñëw di wax, te dafa bari. Te même ak même lu mel noonu laa gisaat léegi Cheikh Baye souligné ko ci wax ji nga xam ne Mbacke Sakho moom la doon jël aaya boo xam ne suñu borom ba mu koy jël ci ñi gëmut Yàlla la ko doon teg, moom la Mbacke Sakho jël di ko atewoo ci kaw jullit yi. Nañuy bàyyi xel ñi ñuy topp ak ñii ñooy ñan. Te it di sant di gërëm di ñaanal Cheikh Baye, di ñaanal Seydi Ali, Yàlla na leen suñu borom taxaw. Ousmane Fall, yow moom ñi gën a réussir xeex ci nga bokk. Yow boo xoolee haine bi gars yi am si yow, nga xam ne ñi tuddee wahabiya yeeg coraniste yi, li ko waral mooy yow fi ngay fi fii xasan foofu ngay wokk. Kenn mënta wax ne Ousmane Fall daa manqué respect kenn. Day dem fekk waxi docteur Lo gi mu wax, wax ji wuuteeg Alxuraan, mu ñëw teg ko ci penc bi ne na leer. Dem fekk Mbàkke Sakho wax ay waxam, wax ji wuuteeg la muy woote, mu ñëw teg ci penc bi na leer. Sëñ Ousmane, yal na la Yàlla sàmm te dëgëral la, yal na la Yàlla sàmm te dëgëral la te musal la ci seytaane. Macha Allah, jërëjëf. Keneen kuy jël kàddu gi mën naa jël. Sëñ MD, yaakaar naa yow tamit yaa ngi woon ci kaw, yàgg nga fi, bisimilah. Ñu tàppate may ay kado, may ay kado waay, ñu tàppate may ay kado.
Allo, salaamaaleykum.
De.
Am de.
Waaleykum salaam.
Ousmane Baye Mbacke Sakho. Cee tet tet. Allo Ousmane. Gars yi, ziar naa la yéen ñëpp. Cheikh Baye, gars yi, ziar naa la bu baax. Non, da baax, da baax, baa li ngay wax. Ñun ay muslim lañ, ay muslim lañ, duñu ay coraniste quoi, ay muslim lañ. Mais Cheikh, mais Ousmane, yaa ngi def liggéey bu am solo de, yaa ngi partagé Mbacke Sakho audio yi bu baax, ñu ngi si remercier. Ah, comprendre nga, ndax léegi moom gars yi li nga koy gën a partagé, ñi di ko gën a seetaan, di gën a gindeeku quoi. Yeah, continuer liggéey bi, ñoo ngi lay félicité bu baax, jàmbaar nga, jàmbaar nga.
Comme léegi man dama koy jàppale, dama bëgg yow ñi ànd dem ca live am, il paraît que taal na.
Non, moom.
Yow nga yëg nga di ko yéegal. Non, baal ma, baal ma, bi nga sànq damaa tëj. Dama bëgg nga jël engagement fii ci kanamu, y a combien de personnes? 184 direct ak un nombre inconnu indirect ñi yëndu ci parenteer yi.
Waaw.
Léegi nga jël engagement ñi ànd dem. Àjjuma passé ñëw naa, Mbàkke Sakho moo muté. Léegi dama bëgg yow nga jël engagement, comme xam ne la yow nga yéeg nga ne ko kii de dana liggéeyal, yéegal ko ndax mu jël ma bokk.
Waaw, non.
Jëlal engagement bi fii, ñu wàcc dem maag yow ñu wàcc.
Non.
Parce que yaa seede ni dama koy liggéeyal.
Non.
Jàpp naa li nga wax loolu gëm la quoi.
Waaw.
C'est pas pour ironiser quoi.
Yaa lu ma gëm la, wax dëgg Yàlla.
Bi ñu wàcc ñu ñaar léegi dem, il paraît que taal na.
Non, c'est que taalul pour débat quoi, dafay conférence la am quoi. Mun la jël, mais mun la jël si conférence, day def conférence, mënul la jël foofu da il faut nga def loo xam ne demande da ngay débat ak moom ak beneen si beneen panel quoi.
Kii Ousmane, maa ngi siyaar MD. MD bokk naa si ñi doon la wax yéegal suba rek, maa ngi soxla nga yéeg, macha Allah. Ousmane mi ngi def lu am solo lii moom, wax dëgg Yàlla Ousmane wax na dëgg. MD daa am na may laaj.
Dama lay waxal rek ne la moo ngi def liggéey.
Non, débat wu ma, débat wu ma, damay laaj MD, yow Mbacke Sakho moo la gindi ci diina ji wala?
Non, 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 man Yàlla moom ma gindi si diina bi. Avant may déglu Mbacke Sakho gindeeku naa.
Ah d'accord, avant ngay dégg Mbacke Sakho yow comme ça foo dal foo diina ji noo ci gindi ko woon? Dañuy waxtaan rek MD, jublu ma ci yow, gis naa la, man gis naa say commentaire, xam nga kenn mosulaa miiti ndax ak yara di ko nekku ci.
Dee du dëgg la.
Waaw, kon damay léegi damay yëg di laaj, donc man amu benn problème ak kenn, damay laaj nit ki ndax nit ki bala maa wax ci moom war na maa xam ko mu doon, te ginnaaw yaa maa ngi lay doog gis nga yëg ci live bi wax da nga daan commentaire, kon yaakaar am nga loo dégg lu la intéressé dëgg-dëgg. Moo tax may laaj ba xam comme ça yow fan nga te ne avant ngay gis Mbacke Sakho ne gindi ko woon nga ci diine ji.
Dëgg la.
Te Mbacke Sakho bi mu ñëwaatee diine ji li mu indiwaat xaw naa wuuteeg comme ça li la gindi woon bu njëkkee, ndax lii fi ñëwaat nii Mbacke Sakho ko fi beesal, kon am nga noo gindi ko woon. Léegi yow nan nga gindi ko woon ci diine ji lu bokkul ak avant ngay gis Mbacke Sakho?
Ah, gindeeku maanaam si ragal Yàlla quoi, bàyyi xel Yàlla, di settantal Alxuraan quoi, loolu laay wax gindi quoi, maanaam di déglu lu Yàlla wax te yam fa.
Waaw d'accord, yow avant ngay ñëw ci Mbacke Sakho mën nga see jàpp benn loolu leen loo xam ne yaa ngi koy jaamu Yàlla nga gindikoo ko woon ci alxuraan, loo xam gindikoo woon nga ci avant ngay ñëw ci Mbacke alxuraan, yam ci aayab alxuraan.
Non, comprendre ma question bi, waxaaral dégg.
Dama ni avant ngay gis Mbacke Sakho.
Waaw.
Muy leeral ci alxuraan ni ñuy jaamoo Yàlla, yow nan nga doon jaamoo Yàlla ci loo xam ne alxuraan képp nga ko déggee woon ci moom, yow ba nga koy seetantalal sa bopp ba nga gindikoo la nga ko doon seetantaleel, ban mën nga ci wax ban jaamu Yàlla nga ci xamoon rek, même bu dee benn nit baax na boo xam te ni ñaar yoo xam solo na ci comme ça yow si gindikoo yoo xam alxuraan rek moo la ko jàngaloon avant ngay.
Woor, waaw, woor xamoon naa ko avant.
Waaw, bi nga daa woor ci heure boo daan dog ak heure boo daan jàpp koor?
Non, guddi guddi laa doon dog quoi.
Heure boo daan jàpp koor?
Fajar gi bu xaree quoi.
Guddi fan la tàmbalee?
Ah, bu lëndëmee si man li ma comprendre de laa wax de.
Waa léegi ban aaya moo ni comme ça bu lëndëmee rek mën ngeen a jàpp koor?
Non, man nag ab maanaam man ni sama gindeeku demee, damay dem lire Alxuraan bi jàpp ko, mais jàpp ma maanaam aaya bi fii la, mais xam naa ne maanaam Yàlla guddi la wax quoi, si man si tradition bu may lire.
Waa léegi si ban bi traduire bi nga ko waxee noonu comme ça aaya ban aaya nga jël traduire ko? Xanaa jël ko jëkk traduire ci àll, ban aaya nga traduire?
Non, man
Nangu naa, d'accord naa, man même man ma wax la ko bis ni tey, ma wax la ko bis tey, bépp langue boo xam nit ki moom la dégg. Man aw jamono nangu naa ne jamono toll na fa bu la neexee nga traduire ko ci langue, waaye bala nga
Anglais, man anglais laa dégg pour muy.
Waaw, faaw bi ngay traduire anglais jékko jékki rek dem jël benn bind ci àll bi traduire ko, faaw nga jël aayab alxuraan boo dégg bu la dégg nga wax nga dem traduire ko mu leeralal sa bopp. Léegi ban aaya nga traduire mu wax la ni la koor guddi la? Aaya boo xuma la nga jàng ko ci français, nga jàng ko ci arabe de, même bu la neexee saraxule sax mën nga ko cee jàng. Waaye aaya bi moom xanaa jàpp nga tur bi. Léegi ban aaya nga traduire mu jox la ni la ko koor guddi la?
Non, maanaam dog bi laa wax quoi, man dog bi laay wax, maanaam booy dagg sa koor quoi, suma atimu siyaamu ila layli, foofu laay waxee quoi.
Waaw, moo tax man dafa la tàmbalee la guddi gi.
Guddi gi bu lëndëmee, man foofu la guddi tàmbale kay bu lëndëmee.
Ah, kon fi mu toll nii réew mi nga xam te ni mooy jant bi du fi feeñ moom, saa bu lëndëmee rek mën nañu woor ñoom, bu fekk jant bi fekkiwul dun dogit.
Non, man nag man fi ma nekk laa mën a gérer quoi.
Yow fan nga ne ba léegi bi ngay jàng koor googu di njëkk di koor, fan nga nekkoon yow?
Man maa ngi fi Amérique.
Déedéet, afaa nga ñëw Amérique, jékko jékki rek ñëw Amérique wala da ngaa ñëw Amérique doog a nekkub jullit?
Non, man fii laa juddoo quoi.
Amérique nga juddoo?
Yeah, fii laa juddoo quoi. Yeah.
Fi nga tàmbalee wooree?
Waaw.
Léegi bu jant bi feeñee, bu jant bi bu lëndëmee rek guddi tàmbali na.
Waaw, si waaw, loolu la.
Bu leeree rek kii na. Xanaa kon yow saa boo xëyee, bu doonee xëy nga génnoo, xam nga guddi bu koor moom boo koy jàpp daanaka doo génn di xool jant bi.
Waaw, non, da ngay xool, di nga gis si biti kay, lu di tax doo génn.
Ban heure ngay jàpp fa koor yow?
Ban heure?
Ah.
Non, comprendre comme fajar gi quoi, fajar gi bu xaree, maanaam bu fajar
Fan la fajar xar-xaru fajar laa, fan la tàmbalee xar-xaru fajar?
Ah, man de bu leer bi di dugg, lënd bi di dem, man soo laa jàpp ne mooy fajar gi quoi.
Ban kan moo la jàngal ne loolu mooy fajar léegi? Ban aaya moo la jàngal ne loolu mooy fajar?
Non, man si téere bi laa ko gisee.
Téere ban anam? Fan?
Si alxuraan, mais mënu ma, man xaw ma maanaam aay naag, mais li ma la wax mooy dama
Ban déedéet, ban aaya nga téye, ban aaya nga traduire mu jox la loolu fajar?
Man xamoo la sama diine la la.
Non, amoo diine moom.
Non, bul wax loolu, am naa diine grand.
Déet, foo jëlee diine?
Non, am naa diine kay.
Ban diine la?
Diine lu personnel la grand.
Ban diine nga yor yow?
Non, man islam, muslim laa, islam laay dund man.
L'islam kan lañ ko joxoon?
Yonent bi xanaa.
Boo ne l'islam ci xel yi sa xel yi day dem ci amu dee.
Boo nee islam.
Su ma nee la man nitug l'islam laa, fu sa xel di dem?
Yàlla ak alxuraan bi, jeex na.
Waaw, kon kay yow amoo diine, kon kay dañoo bokk, dañ ko bokk, waaye amoo xam nga am. xam nga xaar, l'islam, su ma nee la sa téléphone, sëñ Cheikh Baye ñi mu wuccee jàpp di ko xëcc.
Waaw, dañ ko bokk, mais maanaam non, diine maanaam
Su ma nee la sa kër, sëñ Cheikh Baye ñi mu wuccee ñëw di taq. Waaye su ma nee la l'islam ji, boo ci waxee lu waxul, sëñ Cheikh Baye day jóg ni la nanga. Waaye yow sa kër boo ko doon toj suba, kenn du la wax li nga moom personnel. Boo ne personnel, li nga moomal sa bopp, sa téléphone bu la neexoon nga wàcc léegi toj ko, kenn yoonu kenn nekkul.
Waaw.
Léegi sa kër bu la neexee nga jaay ko, yoonu kenn nekkul. L'islam ji nag amoo ci loo ciy dogal ak loo ciy dindi. Da nga ciy man def nin la ko sant, mënoo ko ci nga maandu ci, wala loo ci wax ñu attaqué la, bu la gisee bu la mënee teg ci yoon, teg la ci yoon. Kon yow moomoo l'islam.
Non, moom ma ko kenn moomu islam. Islam kenn moomu.
Kon waaw, kon bul ni sama diine, kon amoo diine. Yow da nga naan suñ diine ji, xaaral, da nga naan suñ diine ji nangul.
Non, waaw, mais waxi la, xam nga man olof bi leerul, mais loolu laa bëgg a wax quoi, maanaam.
Léegi amul, léegi yow sa wolof leerul.
Waaw.
Sa wolof leerul nga wax. Léegi ba nga duggee ba léegi wolof laay wax ak yow. Léegi nga ne nga xaar xaar.
Maanaam waxin si waxin quoi, maanaam min nga
xaar, fajar lu mu doon? Fajar ay wolof la wala arab?
Fajar arab la.
Waaw, léegi fajar, léegi fajar amul problème looy ree. Léegi dama ne ku ne ko ban aaya moo la jàngal loolu nag léegi ne la comme ça fajar. Fajar gi bi muy xar.
Non.
Faw jant bi day
Non, yow non, débat fi nga koy yóbbu du foofu. Débat bi def naa génn ngeen débat bi quoi yéen.
Non, déedéet, maa yow ñooy débat, maa yow ñooy waxtaan.
Non, man Ousmane man Ousmane Fall.
ñooy débat, maa yow yow da nga Moo waral wax ji nii, da nga ni mi ngi liggéeyal sëñ Mbàkke Sakho, ku ko déglu gindi ko. Léegi yow sa bopp la.
Non, xam nga tax, non, defal naa xam nga.
Yow da ngaa gindi ko woon avant ngay gis Mbàkke Sakho nga Léegi bi nga gisee Mbàkke Sakho, bi nga demee ci moom, lan nga fa jëlee ba tax nga gindi ko ci Mbàkke Sakho la?
Waaw, defal naa ma wax la. Non, man xam nga lan laay wax gindi ko ah.
Waaw.
Man képp kuy wax aaya Alxuraan damay jàpp ne loolu maanaam wax ju leer la, gindeeku nga quoi. Man loolu la, foofu laay waxee. Maanaam yow nga wax ko.
Xaar na, xaar na, yow gindikoo ko.
Baye wax ko wala Ousmane wax ko, loolu man na nekk téere rek.
Xaar, léegi ma leeral la gindikoo ko.
Waaw. Ah non, loo xamee loolu tamit, yow noo mën a xamee loolu?
Xaar ma laaj la, xaar ma wax la. Léegi yow dañu Jublu ma ci dara, waaw, jublu ma ci dara, sama dof rek, man dama wérul.
noo mën a xamee loolu?
Léegi ak sama ñàkk xel. Léegi yow li ma lay laaj mooy booy julli nooy jullee?
Non, man loolu lu personnel la grand, loolu lu tax nga bëgg see dugg loolu?
Waaw, lu personnel la, julli du lu personnel.
Non, lu personnel la si man. Ah kay, man ak sama borom ñu julli, nga ne nan ngay jullee loolu tamit.
Léegi nan la suñu borom wax yow nga jullee ko yow dong?
Non, man loolu man la concerné. Yow demal nga xool li la Yàlla wax nga jullee ko, nga jullee ko. Ku nekk na xool ni muy jullee.
Yàlla moom amul kenn kum ci wax ci yéen ñi ñu man ak yow, ñun ñu nekk ci kaw kii bi, ñun la julli mun la julleel nii moom.
Ma non, man moom ni ma man moom xam Yàlla li mu wax xam naa ko, fi mu ko wax xam naa ko. Li may
Lan la Yàlla wax ñu léegi, lan la Yàlla wax ñu jullee ko?
Non, man la concerné. Man li muy wax ak man la concerné. Yow da ngay dem jàng téere bi, xam li mu la wax, nga jëfee loolu tamit.
De dama lay laaj yow lu mu la wax yow. Lu mu la wax?
Non, loolu moom man la concerné. Ku nekk man mënu ma la ne lii la lay kii. Yow demal noo ko xamee rek nga defee ko noonu.
Ah, kenn ko ne nu la neexee noo xamee diina ji rek mën nga ko defee. Léegi Mbacke Sakho moom ñaar rakk la koy defee. Yow léegi Mbacke Sakho alxuraan la wax te ñaar rakk la koy defee. Yow noonu
Ah, bu fekkee noonu la koy defee baax na. Man topp ma Mbacke Sakho, man na kenn wax aaya alxuraan rek ma topp loolu, jeex na.
Ah, kon kay yow wax yàlla bul yéegaat fii di fonto Ousmane Fall.
Ah non, Ousmane li tax du ma ko topp?
Ndaw nga de, engagement bi nga jëloon bi ngay yéeg du bii de, maa ngi jégalu de.
Même engagement la, man awma benn engagement, damay ñëw rek yéeg. Waaw, diina daal lu personnel la. Bu ngeen bëggee gindeeku, jàng leen téere bi ngeen jéem a kii, ndax bu ngeen deewee yéen a yàlla la de. Ah, yàlla ngeen amal affaire, yàlla ngeen amal affaire de, du ay nit, du Mbacke Sakho, du Ousmane Fall, du Cheikh Baye.
Yow téere bi nga ko jàngee nga gindi ko la.
Waaw.
Léegi téere bi yow noo ko jàngee?
Ah, liir di bàyyi xel rek, di xalaat.
Déedéet, yow laa, yow noo ko jàngee, yow noo ko jàngee?
Di liir, di jàng, di liir, di jàng, di liir, di xalaat ak sama vie ni mu tëddee, sama dund bi ma juddoo ba tey ni mu tëddee, man foofu laay jaar. Mais topp ma ay nit de.
Ah, yow toppoo kenn.
Sama xel laay utiliser. Yàlla fi mu wax lii la, ma xalaat fi ma jaar, sama jaar-jaar, sama dund. Waaw, ma def loolu.
Ah, d'accord.
Waaw, mais man topp ma comme ça ay nit ñi, maanaam man sama xel sax demeewul noonu, maa mënu ma topp nit quoi.
Ah, d'accord.
Doomu aadama moom jamais ma topp ko, ndax bu ëllëgee man fan du ma am lay quoi. Maanaam mënu ma ne di taxaw na nit kii moo ma wax, mais fii laa liir, kii moo wax li, déedéet. Man alxuraan bi sax pour nga gëm ko, da nga koy seetantal ba xam ne lii dëgg la, ma ne ok, lii dëgg la. Man demeewu ma si ñun ñëpp jullit lañ rek, wala si laa judd rek jullit laa quoi. Damay demee ne aw téere bi kat màgg naa léegi, am naa xel, ok, téere bi lan la wax, ma dem seetantal téere bi, xool lan la wax ba xam lii est-ce que man gëm-gëm bi man maa ko gëm wala ñi ñee ko gëm rek ma topp ko.
Jal ma ko alif laam miim gi nekk ci alxuraan léegi, comme nee nga leer na lu ci sama borom jublu.
Li ma wax dafa leer de, Ousmane.
Ousmane nag yow nag ku am dégg-dégg laa tegoon li ma jublu comme bi léegi ne xamagu leen jëmm ji quoi.
Xamuñu ko, mënuñ kaa xam.
Moo tax xoolal tijji moo sax sama micro, yàlla xam na ko. Moo tax kay da jàll si leneen rek. Kii loolu ñu naan ngoy, xam nga ngoy.
Waaye yaakaar naa yow, yaakaar naa Seck am na loo ci ba war a dé, loo war a dégg.
Xam nga boo daanoo si teen
war ngeen a xam ko noonu.
Mais Ousmane, dégg ma sa question, loo wax?
Nay leer, nay leer, wuy ma. Xam nga boo daanoo si teen, njël ab buum di la ko jàpp, di la ko jox si teen bi, xam nga da ngay jàpp ngoy si, waaye kii maanaam bu buum googu bu doon buum googu mi si teen moom jàpp buum googu.
Waaw, léegi Ousmane, lan mooy sa question nga ne Ousmane?
Yàgg nga comprendre ko. Nañ saa système bi rek, dañ demaat si leneen.
Ousmane, lan mooy question bi, Ousmane? Ousmane Fall.
Ousmane, ngir yàlla, Ousmane Fall. Ousmane, xaaral, Ousmane, xaaral.
Ndong mooy ci kaw.
Ah non, xaw ma ko de.
Ngeen may Ndong moom ci kaw, xëy na bu def Ndong.
Ousmane. Ousmane, parfois da ngay duma waxaa bi si, parfois da ngay duma ñëpp daal, waaye parfois da ngay ñëw fekk ko xam si nii maam nay leer dafa faram fàcc wax dafa jeex bi yàgg, dafa terminé daal si gàttal. Moo tax sa waaye amatul wax naan Ousmane question bi nangam nangam, nañ may ndong ñu wax, parce que kii xamatul, maam xamut si li nekk si, waaye xamut si li nekk.
Waaw, maa ngi déglu, di leen déglu, bu ngeen juumee ma jubbanti leen quoi.
Waaw, loolu baax na, bu ñu jumee nga jubanti incha allah, parce que yow xamagut naa luy jum ak xamugoo luy jubanti ba xam fii mën nga fay jubanti kenn. Kon ndong ñëwal.
Ndog ñëwoon nga bari xam-xam ak ginnaaw de, ak ginnaaw de la tudd, mooy loolu nekk ci ginnaaw ndog nga xam ne fëlewul dara. Ndog ñëwoon, ndog nga xam ne dara fëlewu ko.
Alaaji Ndong.
Wax nga dëgg.
Alaaji Ndong, yaa Cheikh Ndong.
Victime daa bëri de, victime yi ñoo bëri.
Seydi Ndong de daa mel ni mi ngi ci yeneen kii. Xuma sànq da ngaa bëggoon lëntal far Cheikh Baye ñëw nga delloo avance bi. Gis naa la de ni nga delloo avance bi.
Sëñ Cheikh Baye sama sëriñ la. Kenn koy sa sëriñ wala bi daa amut fu mu war a jaar rek, waaye wax dëgg yàlla bàgg sax loolu leer la wax.
Waaye yow ndong mi nekk waaye kon nel ah ko am lay wax waa kayta kayta bi la wala ndong yaa ngi ndong a ngi.
Ndong ndong da ngay ndong moom ak ginnaaw lay wane sax bu ñuy wax sax moom du sax déglu moom daal du la weesoo daal weesu daal daal.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Nuyu naa leen, ziare leen. Ñuy déglu waxtaan bi, am na solo. Dafa am lu ñu bëggoon a leeral tuuti rek ci mbirum gaa ñi, maanaam bu ñoo jël assumer seen responsabilité ne Mbacké Sakho moo leen jubal, parce que bu boobaa dañuy daanu. Loolu nag Mbacké Sakho moo leen koy wax, maanaam bu leen tudd sama tur ne man maa leen jubal, de leen di wax rek ne alquran moo leen jubal. Ndax 80% ci ñoom dañuy traduire pour leeral ci diine ji dara, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu yónni, Mbacké Sakho nee na kenn waru koo déglu parce que moom lantinoor la. C'est très grave ça. Maanaam yonente bi lantinoor la, kenn waru koo déglu, waaye Mbacké Sakho moom dañ ko war a déglu, mu wax aaya ne la dellul ci aaya ba, leeral naa ko foofu. Maanaam pour ñu gàttal, ñu dellu ci suñu bopp, wax ne ñi Yàlla neen Yàlla jubal, parce que mbir mi dafa yomb, dafa yomb trop, dafa nekk slogan bu bees boo xamante ne bala ñu yegg ne sànku nañ. Am nañu ci génn ci diine ji de, ci lii nii pas-pas bi. Am na ñoo xamante ne dañoo dem bésës ne Mbacké Sakho li muy wax sax du dégg alquran, du dégg far génn nañ diine ji bu yàgg. Donc lu dangereux la, te laaj yi ngeen di laaj ni amul kenn ku ci andi tontu, amul kenn koo mën a laaj ba mu tontu la tontu bu leer. Man mi gën a gàtt xel rek, laaj ñaa leen 2 at naka ngeen may weralee njànginu alquran saari'u ak wa saari'u, ban moo ci wer? Mënuñ koo tontu. Donc ñi ngeen di waxal summun bukmun umyun lañ, bugguñoo dégg, ñoru leen, parce que dégg bu leen ñoroon tey Baye Cheikh Baye dégg naa ko mu laaj yi laaj yu am solo sànq, mais waa ji ni mu ko tontoo buggut a xam, buggut a wax ne Mbacké Sakho dafa juum. Ñoom jàppewuñu Mbacké Sakho pour mu war a juum, Mbacké Sakho maasum la ci ñoom. Donc nag borom waa ji yàgg naa di ko topp, xamoo Muhammad ci liggéey bu rafet bi muy liggéey, mais bu ñu tayal, parce que bu ñu tayalee dinañ yàq lu ëpp. Nit ki yàq fulla bi mu am bay yàq, te la muy yàq uppalewu la ca yow, na nga am fulla ak fayda ba taxaw taxawaay ba léeg-léeg muy yàq nga ciy defar. Am na ci professeur boo xamante ne algérien la, professeur université, li ci gën a dangereux moom 2 waxtu képp lay julli, 2 waxtu képp, fajar ak gee. Mu ne loolu képp moo ñëw ci téere bi. Am na ci koo xamante ne nee na moom dafa def stand by weeru koor parce que gisu ko ci téere bi. Xam nga ñii lu dangereux lii ñu nar ko bàyyi ci penc mi nii. Kon buñ ci gisee ku ci góorgóorlu, dañ lay encourager, ñu xam ne yaa ngi xeex suñu xeex, te xeex ak ñoom kat jaamu Yàlla la. Wutuñu dëgg nag, dëgg moom waru ñoru leen. Am na ci ñu ci Yàlla di dellusiwaat, ñu xam ne lii ay caaxaan la, ñu bàyyi loolu. Man mi am na benn panel, seen benn panel bu ma nekkoon, panelu islam, am na ci koo xamante ne demoon na bay rëcc, waaye daf maa jël ci suuf ne ma yaa ma gindi, su dut woon yow kon dinaa dugg ci musiba. Kooku dem naa bi këram Sénégal, te man maa ci gënoon gàtt xel, man maa ci gënoon gàtt xam-xam boobu, te ci seen xel yi laa doon dox rek, parce que ñoom lépp lu ñu teg xel la, waaye du bokkut ak lislaam. Kon li ñuy wax, Yàlla ñu Yàlla jubal te jubal leen ñoom, te may ñu xel bu sut seen xel yi, Yàlla jubal ñu, may ñu tamit leer ba ñu mën a nangu dëgg, parce que bu ñu nangoo dëgg rek mbir mi leer. Salaamun ala man ittaba al huda.
Ma sëñ dog sa sant bi du wuyoo ko moom. Ndog séeréer pire xaar mbokk kee nga ceddo. Kay kayta.
Bisimilah Kayta laa da nga tëj ci micro bi tey daal di kii Mohamed. Léegi nii ku ma nekkal fii, wallaahi moo may laaj daani ma ana Mohamed, xaa daa nekkul ci live bi tey. Moo ne ko mi ngi fi de, moom la kenn mënta dàkk rek.
May seetaan ko sell ki.
Amul kuy wax. Man coraniste yi ak wahabiste yi ñooy samay ñaari front. Léegi dañ doon wax ci Omar Sall, pareeguñu, Mor Kébé fël fee. Omar Sall moom dañu woon 16 mois, mais ci biir 16 mois bi dafa am ñaari déggin, ndax contexte ba mu doon waxee, contexte su